Automatiquement bi nga waxtaanee rek, sa conscience yow wax na la kii mooy ban genre góor. Am na yenn débat yu profond yi ngeen dugg ba moom mu jël décision ñëw sa kër. Bi mu ñëwee sa kër ba léegi yow xamoo ko, dëgg la, mun nañu ko nangul, mais dem nga ba si biir muy commencé duggante ak yow yenn débat yi, commencé dugg si affaire sexe ak yooyu noonu. Xam nga léegi foofu nag yow sax conscience war na mën a daw. Mais nag xam naa peut-être ku jigéen ki lu muy dund comparé na ko ak lu waa ji bëgg, waa ji muy bëgg a tëdd ak moom, comparé na moom la muy dund métit bi, ak comparé na tamit waa ji ban njëriñ la ko mën a amal bu ñu sekkee lu ñu sekk ba pare. Léegi nag foofu lu ma fay dugg mooy abus de confiance, ndax ndaw si ba ma koy bi mu ñëw si këram ba ma koy teral di ko jox ay lekk yëpp, mu ngi am confiance bu baax que jàpp na ne kii tey balaa mu fa jógee dina am lu mu bëgg si moom que revenant yi. Léegi nag il faut ñu am lu ñu taxaw seetlu si ngay mën a xam ak affaire bi dëgg-dëgg lan la. Il faut ñu xam ba xam ku jigéen ki lan moo ko metti carrément. Ma koy lu ma ko joxul xaalis bi moo ko metti, wala ma koy lu mu tëdd ak moom ba pare, lu mu tëdd ak moom moo ko metti. Soo xoolee ñoom d'après démb lu ñu wax, da ngay gis ne ku jigéen ki li ko ma koy joxul xaalis bi moo ko metti. Waaw, loolu lu koy firndeel mooy bu acte bi amee ba pare, bul pénétrer naa la, ba affaire bi am ba pare, ku jigéen ki réaction moo lay wan ne acte bi dëgg la neexu ko woon au début, mais nekkul mooy problème bi carrément, parce que réaction moo la koy wan. Lu ban réaction moo lay wan loolu mooy bu mu jugee dafa jug automatiquement dem defar caake rek show ñëw di ko joxaat. Dafa waxaat ndaw si ma koy ne ko xanaa nag 20 000 dollars nga may jox. Yaa ngi wax yooyu moo lay wan ne ñoom la ñuy sekk méttiwu ko. Dëgg la nag mu nekku woon intention am, mais métti ko, ndax daan wax yooyu rek moo lay mën a delloo si loolu. Léegi nag lan moo métti ndaw si mooy la fekk mu am confiance si jig si loolu nag day dal, loolu day dal jigéen yu bëri, même Sénégal fii bëri na jigéen yu bëri yoo xamante ne fu góor romb, fu góor kii romb, ñoom duñu fa romb, parce que même acte la leen ko góor ki def, gëm loo leen xaalis ba sekk ñu sekk ñoom pare xëy fëgg seen loxo romb la ñu dem seen yoon. Léegi nag ku jigéen ki loolu moo ko métti. Lan moo tax kii ñëw? Non seulement man bu may sekk moom nekkul man damaa xaa bëgg à 100 %, mais jéem naa fase sama kanam wan ko ne bëgg naa ko sa fekk bëgguma ko. Ba ñu sekk lu ñuy sekk, moom mu jug lekk lu muy lekk, naan lu muy naan, jug taala may loxo, fëgg may loxo, dem yoonam. Pourquoi? Léegi boo xoolee nag la ma doon dund, loolu yëpp day revenir ci boppam, lu ko ma koy def ak tamit lan moo ban confiance la amoon si ma koy ba ma koy trahir confiance bi. Loolu yëpp day mujjee këppaat si kawam si boppam, mu nekk di ko xalaat. Maam lu ma gis moom abus de confiance moo ngi si biir. Ma koy ku bon la, ku yées la, ndax dafa jël moment de faiblesse jigéen carrément, xam ne yow kii yaa ko waroon jàppale, même bu la joxoon say waroo ko woon jël moment yooyu. Même moment boobu loo nekk nekk góor, bu la bëggoon jox war nga ko seexlu, nga bàyyi ba moment bi jàll, booy def sa acte yu bon nga defoo ak moom. Mais moment de faiblesse am, doomam dee, ah mu am ay problème financier, yow nga jël ko utiliser ko si loolu, sekk ak moom si loolu ba pare joxoo ko dara. Yow boo koy contrôler, yow li nga waxante ak moom sax, wala moom li muy xaar si yow si ay revenant, yow même boo ko mënul jox lépp sax, yow nga def effort, nga am loo ko si jox, loo ko si mënul jox nga defal ko cagnotte, nga fexe moom mu bég. Xam nga te xam ne kii li mu def nii nekkul dafa bon à 100 % moo tax mu def ko, mais moment yu mu toll moo tax tey mu nangu la li mu la nangul nii. Xam nga léegi nag boo xoolee bu ma koy jugee ba dem, problème amul, sekk nañ jàmm, tàggoonte nañ, dem nañ si jàmm, mais xam naa ndaw si la ma doon xaar si ma koy la gisul, moo tax problème am, moo tax mu claté affaire bi, coow lu jug. Léegi foofu nag man dama fay jàngat mooy li am moom am na ba pare. Comme jigéen ñi xamante ne ñoo nekk si live bi tey di déglu ñooñu bu baax, xoolal li causé ndaw si mooy lan. Ba fii doomu aadama yi ñëppay am crise. Crise mooy nga jig saa rek am benn ndogal bu dal sa kaw tëj. Léegi nag doomu aadama yi ñoom fan la ñuy rawantee mooy crise bu ñëwee naka ngay def ba génn si te yow doo si am merum Yàlla, doo si yow sa àdduna du si yàqu. Foofu la doomu aadama yi rawantee. Boo xoolee ñu réussir seen àdduna yëpp foofu la ñuy rawantee. Mais crise warul ñëw dal sa kaw automatiquement nga am xalaat négatif, di xalaat lu bon pour réussir, pour génn si. Te loolu encore une fois loolu da lay gën a dugal si lu bon, da lay gën a dugal si crise boobu nga nekk. Maanaam di xalaat xalaat négatif, xaaral ma dem jéem a jaay sama bopp, parce que loolu la gars yi def, ñiy jaay seen bopp noonu ñoom loolu la ñuy def. Ñu si bëri tey bu ñu la expliqué woon seen histoire lu tax ñuy jaay seen bopp, wallaahi nga yërëm leen, nga yërëm leen. Ñii seen yaay dafa gaañu, ñii seen papa gaañu, ñu dem ba amatuñu ku leen fere fayal, ah ñu commencé nag dajal góor bu bon comme Makoy, mu jël leen orienté leen ba ñëw ñu commencé rodé wu nekk ay caga ba faw, ñi nekk ay lesbiennes, ñi nekk ay nangam. Loolu moo ko waral, loolu moo ko waral. Léegi nag ku góor ki, ku jigéen ki ak dafa war a am benn statut bu dëgër boo xamante ne soit.
Bu la crise dalee, am nga ñu si war a waxtaanal, ñi la jege, say collègue, am nga ñi nga war a leb xaalis, am nga ñi nga xamante ne tey jege nañ la te ñoo xam du la mës a laaj sa bopp. Jiitul si ñooñu ba pare. Bu sottiwul, yow sa xel jàppale cagnotte kese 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 mooy tax yow sa problème sotti. Su boobaa essayé nga si Makoy, parce que Makoy wan na la faux apparence.
Loolu Est-ce que defu ko ba pare?
wan na la ma damaa baax. Waaw, xam nga ñëw, xam nga moom, waaw, comme ça yow ñëw nga ba si Makoy.
C'est que xamuñu la gel bi li mu def ak lu mu deful. Amaana foofu yëpp ngeen di wax ni jaar na fa ba amatul benn moyen. Xaaral, may ma ma ñëw. Ba amatul benn moyen, looloo waral mu yaakaar ci Makoy. Gis na ko ci internet bi, gis na ni mi ngi wax waxu Yàlla ak yeneen bi di dimbalee ñu, mu yaakaar ci moom, moo tax mu def li mu def nii.
Léegi man pour man pour man Pour man, ah, moyens yi, pour man ndaw si jàmbaar la, góorgóorlu na, def na ay effort, mais pour man dafa des.
je crois que ni waa ñëwal, ñëwal.
Pour man effort yi moo def dafa des. Soit mën na nekk ñàkk xam, soit mu nekk loo xamante ne ñàkk ay tayal. Mais man moom ndaw si warul jàpp à 100% Makoy mooy solution, waru ko jàpp. Gis nga nit ki, ah, toujours rek si nit ki lu ma lay woo rek moom nga xëy ji. Boo demee nag comme ça Makoy woo na la si lu baax, ndaw si la fekk mu contacter Makoy, juumul, juumul benn yoon, parce que demul si ku am apparence bu bon mu. Léegi yow dem nga ba gis na yow contraire bi, dem nga ba Makoy wan la leneen lu loo xamante ne moom lay reculer. Léegi yow dem nga ba yow li mu lay li nga koy sant pour mu defal la ko, moom mënu la ko defaral sans, parce que wax na la sa biir wax ne la man intérêt laay dox, si intérêt laay dox. Xam nga koy wax na ko. Léegi nag bu fekkee nag yow am nga li nga bëgg, am nga fi nga teg sa bopp, dëgër nga, femme brave nga, da ngaa waroon reculer. Makoy kese kese nekkul moo fi def cagnotte. Californie mi ngi fii, des fois mu def cagnotte te moom du laaj dërëm. Keneen ak keneen mi ngi def cagnotte. Nga jéem a fexe ñoo contacter ak ñeneen ñooñu. Ah, mais pas nga jël
Yow dimbali ñu ci waxu Kaliphone doomeram bi, dimbali ñu ci waxi Kaliphone.
Ok waa Cheikh may Jërëjëf, jërëjëf.
Dimbali ñu ci waxi Kaliphone doomeram bi.
Yow Kaliphone mi ñuy toj cottu ndayam nga naan Kaliphone.
May ñu jàmm quoi, waay bu ñu fatt ndeyam.
Yow ñuy toj cottu nday Kaliphone nga naan ay Kaliphone loolu mooy suñu jàmm.
Ah yow doo ñu may jàmm, nga nekk fii ratatati rek mel ni mbarum doxatkat. Ñu lay déglu rek ngay ñoqali.
Kaliphone gën a doxaan ndayam ñëpp.
Ah, maa ngi tuub ci dagg bi ma la dagg. Ah, ku dégg ni ngay lemmi lemmi mel ni koy màcc Dakar, xam ne yaag doomeram ji nga fi mujjee tudd yéen a yam.
Ay ban tuub, ban tuub? Kaliphone gën a doxaan ndayam ñëpp.
Léegi nag egg nga ci sa cugal guy. May leen ñu jàmm. Bu problème amee ngeen nekk ay xut bu samaan ci suuf, ku ci nekk di ratatati joxe leçon de morale am. Ñun jigéen ñi nga xamante ne maa ngi tub nuyuwuma la sax Remus, maa ngi ni ziare ñi ma fekk ci laay bi yëpp, mais da ngeen di dagg xolu jaam ñi. Boo leen amoon yërmande tey, lii fii egsi du fi egsi. Doomeram jéeg ba mi mel ni cité camembert. Yàq der dëgg la def, lu ñaaw dëgg la def. Ku am doom ju jigéen tiit nga. Waaye yéen sama mbokk jigéen ñi, yéen ñëpp laay waxal, takk leen seen i sër ba mu dëgër. Bravo rek laay wax. Du ma ci jël benn jigéen di ko xas, du ma ci jël benn jigéen di ko xas. Wadd maa ngi lay ziare bu wér, di ziare Mamar Ndiaye, di ziare ñëpp. Nekk leen ay góor Yàlla. Man moo tax Europe gi bi may jënd kër, damaa dem ba fu ma dul gis kenn naan man na nga def, maa ngi fi, ma jënd ko fa. Su ma xëyee takk sama digg dem liggéey. Soxna si, bu nekkee da nga am jafi dëkk na, waay man fi ma nekk am naa ñetti kër ci ñetti néeg ci kaw, kenn dëkku fa. Damay waat ñii di dem Sénégal, mais une semaine rek laa fay def. Soo demee ba amatoo dëkkinu waay, ñëwal ma jox la sama adresse. Soxlawul maanaam ku yéeg fii di ratatati daa soxla solution. Yaakaaram tas nañu yaakaaram. Bu nekkee tëddee tëddee nañ ko. Su nekkee ay tolof tolof mi ngi koy dund, il n'a pas besoin de ça. Bu il n'a pas besoin de ça. Bu nekkoon tubaab yii ñuy xas comme yéen la ñu mel tey, ñun nit ku ñuul duñ fi am audace toog naan ñi ngi fi am suñu këru bopp. Su nekkoon tey tubaab yi ñuy xas naan ñoo fi gën a yées, su nekkoon suñuy jikko la ñu yore tey, duñ fi toog di am liggéey di ko bokk ak ñoom. Ndaw si problème la dal, waaye di lépp lépp a gën dee. Man xaw ma ma koy la, xaw ma koy nga tudd, xaw ma ma Dakar nga tudd. Doomee raam gii, man démb bi ma ko séenee ci live Kolofan Kaliphone Sall bi laa wax ne mburu foofu ko fariñ. Yow ngay daaneel, yow jëloo benn leçon de morale ci kenn lu dul Kaliphone. Kaliphone ñaata problème la ma ak jigéen? Lana tax ñu takkal ko la mu dof bi fii? Lu tax waneetul stade? Lu tax demagul ci dematul ci gaar yi? Lan moo tax maanaam nekkatul ci carrefour yeeg magasin di lambar lambari ne koy dox? Nga wax ba daaneel, amoo kenn koo ñuy jox misaal lu dul Kaliphone. Est-ce que Kaliphone dina toog ba ne maanaam sama fils de paye ngi nii? Est-ce que Kaliphone dina toog ba ne maanaam ci bërëb sang laay liggéeyee? Yéen doo leen may ndayam nit ñi jàmm. Bu problème amee rek ku ci nekk di profito.
Te ku nekk jigéen ay sa ndey. Ah, li ko dal doy na sëkk, li ko doy doy na sëkk ak barke. Xoolal démb live ba ngay nekkoon di tapoter ak live bi biñ ko taalee. Man tey laa ko doon seetaan. Démb damay def dajale samay bagage yàgg, damaa xataraayu taal sama live. Live boo xamante ne góor jigéen na leen doon lëmbalal barki démb, lëmbal ba jonkaan. Ngeen ne góor jigéen ngeen di xeex, moo fa nekkoon di leen delloo si. Ñu ne dee waaye Kaliphone moom di profité pour ragg ba ña ca des nag ñoom sama yoon newul ci ñoom. Mais ragal leen Yàlla tuuti aussi, ragal leen Yàlla tuuti. Dëkk bii mu nekk bu yëngatoo léegi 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 mu dem. Fii ñu bari nangu nañu seeni doom. Wante am na sama benn dëkkandoo boo xam ne jëkkër jee ko yemoon fu ko Yàlla yemul. Ay doomam mu jàpp yi dóor muy nëbb. Xale yi dem ba maanaam bi ñu bëggee màgg tuuti dañoo bittar njiku. Tey mi ngi nii jëkkër ji de mu mënumaa dugg ci détail yu sori. Jëkkër jaa ngi nii nax ko lu mu mës a liggéey, maanaam mu foqati ko ci loxoom, dem ba Sénégal takk fa xale boo xam ne 17 at, yàggul mu génn àddina. Bi muy
Yaa ngi càng de. En attendant ngay yegg si mami, yow mii di laajte sama numéro, may ma tata, s'il te plaît, ma jox mami sama numéro. Mami, bindal, jëlal bi nga fay wala nga jël téléphone bi ma jox la numéro bi: 70 885 98 48, WhatsApp 70 804. Mami waa ma ne 70 885 98 48, numéro bi mën nga ma woo WhatsApp wala nga bàyyil ma message. Sama gars yi nag, sama numéro bi may joxe nii, bu leen ma envoyé ay message dof. Ah, ku ma si envoyé message dof ñëw di ma wax ay waxu dof, fii laa lay andi def la comme màkkooy, fii laa lay teg si taabalu yaa ngoone bi. Comme yéen xamoo leen ku jug pour fulla, nit day jug pour fulla, ngeen koy fekk ba si message am yi di ko wax ay waxu dof. Bu benn dof ñëw di ma message nag, nit njaay yi laay waxal. Jëlal numéro bi: 70 885 98 48. Dama laa bëgg a bëgguma la, ñëwal commentaire ko fii, soxlawul di ma ko message WhatsApp. WhatsApp bi pour ñi nga xam ne dañ maa soxla dëggantaan la. 70 885 98 48. Waaw kay, yow mi may wax naa jël xaw ma ban compte, kooku gisuma ko de, deful demande. Ñëwal taab sax.
Sama doom, maa ngi lay jégalu bu wér ni ak ndax ni ma duggee. Seynabou ay jëkkëram da ko teg fu ko Yàlla fu ko yam fu ko Yàlla yamul. Jëkkëram ni bi muy génn àdduna la ko woo, nekk Sénégal di lëmbe, fa la deewee. Seynabou doomam ñu toog ñu ne ko sa doom génnoon na dem pare ay xaritam rey na nit. Keroog la Seynabou paralysé, mi ngi nii génn na àddina. Wadd or bu may xëy di liggéey taseeg doom ji jigéen ji daa dof complètement. Ndayam nekkatu fi, baayam nekkatu fi. Ku ci nekk nag yore sa làmmiñ di joxe leçon de morale. Soo leen xamoon tey am na ay jigéen lu ñuy dund ci néegum sëy, xëy na gore rek a leen fa bàyyi ak bañ a génn seen njabat tasaaroo. Waaye lii am ku ko xool ku nekk xam ne lu ñaaw la. Ana ponkalum góor man waa ji mâchoire am rek comme mâchoire mbaam, ngand boppam bi ak gémmiñam gi nga xam ne ay bëñ kese la, mu mel ni dragon, yaramam bu bari bi. Yow amoo dara looy def, nga toog di def faiseur de malin. Yow fa nga dem dugg démb laa xam ni doomeeraam nga, parce que boo jaaxlee ba dem dugg kër Kaliphone, te Kaliphone moo fi toog bëccëgu ndara kàmm, seen live bi kenn fàttew ko, ngeen di yekkante lu mel ni mbelengaan. Mu dem ba naan dangaa jël pièce d'identité am, photo ko, lépp ñu dégg ko. Tey moo nekk di la ragg. Ndaw si dem fi yéeg fa bu fa Kaliphone sàllar ñi ko, Makooy nga sàllar ñi ko, Pambay sàllar ñi ko, ngeen seq ko. Ay jigéen nekk fa maanaam di yéeg. Man bi ma ko gisee démb mu ubbi téléphone ñiy yéeg allo, te moom ay vie moo ko sonnal. Yow ñit a ngi am problème, yow ngay xëcc sama vie yi, sama vie yi. Yow waxoo man kat live bi guddi na, suba damaa war a xëy liggéeyi, mais ay vie, ay vie, ay vie. Barki Seydina Muhammad, gis nga doomeeraam yi ku leen bàyyiwul du nga yàgg gis lu la metti, parce que duñu dara. Boo dee xas bul xas jigéen ñëpp, boo dee xas bul xas góor ñëpp, waaye am na góor ñoo xam ne bu ñu desoon ci àddina, barki Seydina Muhammad, dem jël beneen langue day gën, parce que baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Xoolal remis bi mu xës démb ba léegi seetaan ma laay fi démbam, mais bi mu ko taalee si suba ba léegi même damaa jàpp maa ngi nekk ci laay bi seetaan. Jarul mu naan ndaw si kaay. Maanaam gis nga loolu ñu la ketal noonu, billaahi dina yàgg say xas lay doon, parce que ëllëg fu mu la gis dina la bi mu mettee fii nga njëkkee woon. Moom mooy mujjee nangu guerre bi ñëw di guerre ak yow, mooy nangu.
Bi ñëw di gere yow. Jigéen ñi fi baraaf ak a bëri, jigéen ñi fi baraaf ak a bëri, ñi def safaan waa ngi fi, Yàlla leen ko teg, mais jigéen ñi fi baraaf ak a bëri. Man de góor gu ñëw fëgg sama buntu naan ma Sénégal, balaa ngay eggale gaala ma teegal sa ndey, parce que am na ñu bëri fooy jigéen rek lañ fi nekkee. Wàddu sànq ñi ngi wax sa xol jeex, mais nañu wax wax ji, ñu bëri respecté wuñu jigéen, respecté wuñu jigéen. Jigéen bi nga xamante ne daa dugg ci góor te Yàlla rek tax sax, bu à la fin ay xas la ciy am. Lii daa war a yee góor, yee jigéen, daa war a yee góor, yee jigéen. Te Europe gii ñu nekk, France gii ma nekk de, soxna si, loo am problème, am problème, am problème, comme de fait que nangu nañ sa doom, Yàlla na la ko Yàlla indilaat. Xëy na ay assistance sociale dugal nañu seen loxo ba pare, waaye damaa yaakaar ne loo am problème, am problème, boo defee ay démarches, liggéey boobu nga perte di nga ko amaat. Waaye liggéey tamit bopp koy àttan. Te li ko dal metti na. Nee na sama doom dama koo nàmpal, bi mu géexee sama ween la géex, après la génn àddina. Mais côté boobu ku ci xool nga dawal yërmande. Mais xoolal doomi xaram ji fi yéeg sànq di tourner en rond ba ci yàgg, fan la mujjee? Soo demee ci Californie mu ketal la. Yow waxo boo demee ci Californie mu tëll la liggéey, waxo boo demee ci Californie mu trouver la solution. Koo xamante ne barki démb la génne taatu jigéen fii, koo xamante ne maanaam santas ci lay amee lu muy dund. Ma koy nag yow fekk la fi nga toog toj sa cott ndey dafa jot. Yow bàyyi la ngay dugg démb ci laay fi naan góor laa. Boo yoree góor, boo nekkee góor, sa sulu boobu gàddu woo ko, dem sa kër ndey, wala nga dem sa kër maam, wala nga dem sa kër bàjjan, wan ne ay xuur nga yore, wan ko sa bàjjan mu jox la doomam, nga def ci lu la saf. Defoo ko, nga nekk ci dëkk bi, jigéen joo tëddal bu ëllëgee nga jàll ka ca des. Balaa may dee nga mel ni koy maq daraat, mel ni ku lok tàngal. Doome xaraam du la gën a yées sa kanam gu gudd gu rëy gu ñàpp ndeyam gi. Barki Seydina Muhammad, su may xool kanam gi, vomi ndayam ci kanamam rek laay bëgg. Ku ci am sa doom bu jigéen sàmmal, boo dee jigéen takkuwaatal ba dëgër. Du ma xas benn jigéen. Jigéen ñi ay femme brave lañu. Balaa nga koy xam 5 heures du matin nga jóg fii, balaa nga koy xam 5 heures du matin nga dem Sénégal, balaa nga koy xam heure pointe jot fii. Ay jigéen ñi ay brave lañu. Ah, bu ñu jël benn jigéen bu def dara wala benn jigéen bu Yàlla teg nattu, ku ci nekk di sànni sa grande sel di xaste. Xasit nag du xaste bu bon. Boo nee jigéen daa bon, wala yaa gën a bon jigéen ñépp, parce que jigéen ay sa ndey, jigéen ay sa ndey. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw quoi. Damay xool TikTok bi, ay jigéen rek la ñuy toroxal, ay jigéen rek la ñuy toroxal, ah, ay jigéen rek la ñuy toroxal. Te buñ ko toroxalee nag ba pare, ay góor ñi ñooy gën, ñi nekk ay ilimaan, ñi nekk ay psychologue, ñi nekk ay imam, dimbali leen nit ñi. Bravo laay wax yéen jigéen ñi, bravo laa leen di wax. Man de jigéen góor gu ma ci fonto ma jàkkaarloo ma téegal sa ndey, parce que ñii dañu rakkaaju quoi, jàpp ay doomu jàmbur di tëddee. Te yow sa ndey di jigéen, sa maam di jigéen, allah kuli alin Yàlla dina la may doom ju jigéen. Lii am Sénégal, Sénégal rek la am. Man moo tax fi ma dëkk nii ay Sri Lankais ñoo ko jënd, ñoo xam ne xamuñu sax wax bonjour. Balaa may dee ngeen di duul naan ay diplôme. Wante fii ma dëkk nii ay Sri Lanka yoo xamante ne ñoo fi ubbi seeni magasin, da ngay dugg ci seen boutique, yow yaa jëm dem dugg di làkk seen làkk. Man su ma duggee seen boutique, wana kam laa leen di wax, wana kam mooy bonjour. Xamuñu sax ni ñuy waxee bonjour. Tamit sama benn ngi ni ci sama kanamu kër, ceeb fa laa koy jëndee, daqaar fa laa koy jëndee, li may togg yëpp fa laa koy jëndee. Demal nga ubbi boutique ci wetam, Sénégalais yi nii lañ lay rombee dem di jënd ci Sri Lanka bi. Ñun ñoo àndul, ñun ñoo bëggul lu baax, ñun ñoo ca ñama ko sañ a wax, ñun ñoo dul encouragé nit. Rimus mii di live nii, li muy def nii am na ku yéeg gëmul saram ndayam, day yéeg naan ko Rimus franchement macha Allah, fekk na gëmu ci gàtt. Waaye nag da ngeen di nax seen bopp, da ngeen xamul wax joo leen di wax, malaakaa ngi bind càmmoñ di bind ndijoor. Man moo tax alhamdulilah wutuma xarit, wutuma àndandoo. Nga xam ne bu Yàlla ñëwee ak dogalam, yow dong lañ daan yomb ci biir bàmmeel. Te buñ lay suul am na ñoo xamante ne ay góor Yàlla ñoo ñuy yóbbu de. Ay taxaw naa non ci armeel yi daa nekk, bu ma génnee dinaa la woo. Xalaatu sax moom bisam dina ñëw. Loo xam ne lu mu yàgg-yàgg nga wéet, du tax ñuy ragal wéet. La nga fi jar àndandoo boo xamante ne ëllëg nii lañ lay def. Boo lee day seetlu ci TikTok bi, ay jigéen rek la ñuy jàpp di leen daggate. Pour lan? Bu doon fii France mu nekk nga def ko jigéen, day dem porter plainte dëgg sa ndey ci kaso bi. Xëy na ñu xamul ak ñu dul réfléchir, ñooñ ngeen di jël di nax fii ci TikTok bi. Mais fii ku la fi xool bët bu la neexu sax, demal porter plainte ndeyam. Dafa am loo xam ne dafa ñaaw quoi. Il faut que ñu arrêté. Makoy mi kan moo koy jël di wax ay jigéen bi nii ba pare nag di jéem a naan dangay raxas Makoy. Yàlla nee na, yonent bi nee na, kii daa gëm saram ndeyam, kii dafa gëm dara. Ah, Kaliphone waxi noppi, Pambaay di sàllal ñu ko fële. Non, man dama am lu ma metti quoi. Rimus maa ngi tudd di jéggalu, mënu ma woon a ñàkk a dugg.
Absa.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Balaa ngaa dem, Ndeysaan, may ma Bul siif, bul siif.
Salaamaaleykum. 10 minutes rek laa bëggoon.
Non, xaaral, yow yaa fi mujj, yow Latuwaan, yow yaa fi mujj.
Jarul, jarul, jarul siif, ndax doo wax. Boo fi siifee tamit doo wax. Boo yaakamtee nga wàcc, keneen yéeg toog. Mama Absa, ñu ngi lay kontaanee waat bu baax ci kàddu bi. Mais mama, man dama xaw a jaaxle tuuti. Li ma xaw a jaaxal mooy fi ñuy yàqee jigéen, ay jigéen ñooy dem di dooleel, di dooleel, di dooleel, di dooleel góor ñooñu. Ay propre jigéen, seeni moroomu jigéen ñooy dem di leen dooleel. Ñu ciy teg suñu bët bii di leen wax ne fi ngeen nekk baax na, fi ngeen nekk noonu la, yéen a tey def leen lu leen neex, te ay jigéen lañu.
Ndeysaan.
Loolu tamit man xaw na ma jaaxal trop, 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 trop.
Mamar, dama lay ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuuba.
Nan lañ mën a jàngatee loolu?
Mamar, live boo yéeg nga gis ne soxna si soxna na dëkkinu waay. Man sama taaw am na këru boppam, ki topp sama taaw kër ma ngi nii. Dama la koy ñaan ngir diggante jullit ak jullit. Bu la neexee mun naa laa jox sama adresse. Tey man kott ak sama caat ñoo dëkk sama kër. Fi ma dëkk ak gaar bi 7 minutes la. Su demee ba maanaam bëgg na noppalu, laajuma ko ñaar dërëm. Te am naa ay dugg-dugg, bu dee liggéey, liggéey rek la. Fii man liggéey nit a ma joxoñ ma liggéey. Dimbali ma ci ngir jëmmi sa Sëñ Touba. Su bëggee dëkk ni waay na ñëw, ubbil naa ko bunt bi. Dama la koy ñaan ngir jëmmi yaa Rasulullah. Ñun Maanaam man jànguma français, alxuraan ak arab laa jàng.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te 4 at ma de sama pare sama kër gii may jaay. Mamar Ndiaye, maa ngi wax ne bu ma paree damay jaay sama kër ñibbi Sénégal. Damaa ragal léegi. Mamar, damaa dem ba damaa ragal.
Ndeysaan.
Mamar, da ngay dem ba da ngay ragal. Xoola yow tey ni nga taxawee, tànk bi nga taxawee di wax dëgg gu wex xat. Jigéen day yéeg di ko sar la ñu te barki Seydina Muhammad, bu ñu indiwaan kaa tey, bu ñu indiwaan kaa tey nga bàyyi ko. Mamar, moo tax damaa dem bonjour, salaamaaleykum, ma wut fa kër dëkk.
Ndeysaan.
Maa ngi wàcc laay bi, sama xol dafa jeex tàkk barki. Maa ngi nii di dem Sénégal, mais damaa tiit, damaa tiit.
Ndeysaan, massa, massa, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm.
Mamar, Mamar, nit ñi def doomu jàmbur yi dafa ëpp. Mamar, jigéen di yàq moromu jigéenam. Mamar Ndiaye, jigéen di yàq moromu jigéenam, jigéen di am problème, ay jigéen di reetaan. Mamar Ndiaye, ki ne dina sama doom nampal ko mu génn àddina.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu fi xew yéen?
Dafa ñaaw, Mamar Ndiaye.
Eh yow.
Malick Naar moo la may gaynde, naar bi.
Kooku
Naar bi moo la may gaynde, Malick Naar.
Waaw kay.
Xanaa dafa yéegoon.
Merci beaucoup. Non, non, yéegul, dafa romb rek sànni la ko.
Ma ne ko Merci beaucoup naar bi. Ah, dafa romb, ndeysaan. Dégg naa daf maa bëgg man rek lay topp ak
Dafa romb rek sànni dafa romb rek sànni ko, ndeysaan.
Amina nag wujjeew ma, wujjeew ma ak yow de na leer.
Voilà, mère Absa aussi ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm. Waaw, ndeysaan, ndeysaan, Rimous moo ngi noonu, naar bi moo fi jaar defal la teraanga boobu da ngaa jàppoon.
Ndeysaan, naar bi daa baax, kooku chéri Amina Poté la.
Sànni la ko. Noonu la dëkkee, Noonu la dëkkee, noonu la dëkkee.
Yaayu Serigne Saliou.
Gisoo témoignage bi ko gel bi defal keroog? Malick Naar xamul sax, xamul sax kii doom ji la xam. Kooku doom ji moo fekkee rek wax papa ji, papa ji lijjantil ndox waa Ndar yëpp ci côté boobu ñu doon lijjantee. Te Malick Naar sax xamul ki ñu lijjanti, ndekete ci dëkkandoo yi la.
Loolu jot naa ci, man mii dëkk Ndar xam naa ci dara.
Dëkkandoo yi, lu daw, lu daw, lu daw yaram. Maanaam kon def yu baax yi mu doon def ci réseau bi, ñu foog ne kon ndekete da koy def pour wane wu, ndekete daan na def sax ci loo xam te nii ci ay lox doomam lay jaar, ci ay Waaw, ci koñam, te ci doomam lay jaar, te moom sax yëgul, joxewul, deful dara, doom ji la jox rek, doom ji dem defi.
Barki Yàlla.
Te boo xoolee ba xool ki ko doon yàq mooy pervers Nasira bi nekk si digg TikTok bi.
Lu nekk wax nañ ko ko fi. Moo tax Voilà, ndeysaan, te dëgg rek mooy mujj nag. Gis nga nit ñaa ngi ñëw di seede ay fait yoo xam te nii moom fekkeewul sax, yëgu ko, dañ ko koy wax rek mu defar. Ndekete mu ngi defar bay defar ci buntu këram te yëgu ko. Am na solo.
Ndar nañ Xamuñu lu bon, barke Sëñ Touba, lu baax rek ngeen di am. Donc ñu continuer. Luñ koy waxati, Eben, Eben.
Ayow, mère Absa daf fee jooy jooy yu metti ah.
Ah, mère Absa kat daa am lu ko metti kat.
Mais xale man sama problème mooy xale bi nag dafa, xale bi dafa war a ñëw, na ñëw.
mère Absa
Lan lay ragal?
C'est que xale bu jigéen bi, yow il faut nga xam ne Xale bu jigéen bi
Fii ñun la duñ la door, duñ la def dara. Ñëwal.
Nu mu tudd?
instant bi ñu toll nii ñee am na fuñ ko téye.
Wade. Wade. Wade.
Mais Momar, essayer convaincre xale bu jigéen bi bokk.
Wade.
Fii ñun dañ lay défendre, duñ la def dara.
Non, xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi Non, xale bu jigéen bi. Rimus.
Xale bu jigéen du gaaw ñëw de, Rimus.
Rimus. Rimus, dama bëgg nga topp algorithme ñoom Kaliphone Sall. Soo toppee algorithme ñoom Kaliphone Sall, nga xam ne ndaw si bu fekkee war nga cee jot sax, doo ci jot heure bii nii.
Doo si jot de, doo si jot de.
Xëy na Peut-être guddi, peut-être guddi nga ciy jot, ndax xaalis bi dana ko joxe ba pare. Su ko joxee, dana ko conseillé ne leen bàyyi leen ñu toog foofu wax ba xotteeku, bàyyi leen ñu wax ba yombal xiyaam, mais bul fa yéeg, bul fa def dara. Mais ndaw si après day dem ba gerte erreur bi nga xamante ni def na ko, su boobaa lay utiwaat wàllu.
Non, dina ñëwaat.
Ndax ndaw si mën na ko teree yéeg fii.
Buñ ko laay falee ba pare.
Voilà, mais Voilà, même avant live bi, avant live bi, ndax ndaw si dafa war a porter plainte.
dinañ ko laay fal. Ñoom dinañ ko
Ndaw si dafa war a porter plainte, te plainte boobu noonu duñ ko mën a tëb.
Ndaw si dafa am ay droit te liñ ko def dafa métti.
Vraiment.
Ndaw si mu porté plainte, photom dana génn, mu ñàkk a porté plainte, photom dana génn.
Photom dana génn, waaw.
Momar, li nga wax laa gëm de.
Mais oncle Momar moom yàgg yàgg affaire yi dina génn, yàgg yàgg dina génn, yàgg yàgg day génn.
Am fuñ ko téye. Mais dañ ko téye.
Defal li nga war a def rek.
Ñu ko téye au point chantage de fu mu toll nii am na. Gis nga Kaliphone ba muy wax ba muy wax naan WhatsApp rek am naa Fa lañ ko téye te Makoy mii am na
Waaw, point chantage lañ ko téye. Paa yu tojotoo yi ñoom chantage ci la ñuy dox, dañ koo téye. Waaw, paa yu tojotoo yi loolu rek mooy seen métier, ay naankatu deret yu bon lañu.
Noonu la demee nag.
Waaw.
Te Makoy mii am na accord boo xamante ne am na ko ak Kaliphone. Ñoom ñii nii am na lu ñu waxante seen biir ba bëgg dëpp wax ji, tourner ko, tourner affaire yi, parce que démb xoolal fa ñu mujjee, ñu ngi mujjee sa Ahmed Cissé. Te yéen li ngeen di comparé moo comparé wul. Yéen ñi fi nekk di yàq der fii, gisu leen fi Ahmed Cissé mu génne fi taatu kenn. Yéen fiy génne taatu nit ñi.
Xam nga Wade Wade, Wade, doguma la.
Gisu leen fi Ahmed Cissé Xaaral rek.
Wade, doguma la. Wade, doguma la. Xaaral, xaaral ma expliquer la foofu nga wax noonu balaa ma koo fàtte. Dama ne ñoom dañoo programmé woon jël coow li dëpp ko, ji jënd gel bi, kañotal ko Kaliphone lekk ci xaalis, mu ne ma koy bàyyi, dinaa gérer lépp, jël coow li dóor ko Cheikh Ahmed Cissé. Maanaam foofu ñu bëggoon jaarloo noonu.
Non, mais c'est pas la même chose.
Tey ñu xëy ne leen foofu ñu jaar, ñu bëgg ñu ne ñu foofu noonu ñun ñu bëggoon jaarloo, ñu xëy ne leen duñ fa jaar. Te suba duñ fa jaar, gannaaw suba duñ fa jaar. Ci Makoy la ñuy commencé, ci Makoy la ñuy yem, di toj la fal ndayam.
La fal ndayam, waaw.
Lii moom mooy wax ji.
Na leer de.
Lii moom mooy wax ji. Ñun ab Cheikh Ahmed Cissé intéressé wuñu. Ñun amu ñun problème bi du Cheikh Ahmed Cissé.
Suñu yoon nekku ci moom.
Problème bi moom Makoy la. Cheikh Ahmed Cissé, dallu Cheikh Ahmed Cissé moo leen gën, karawu Cheikh Ahmed Cissé moo leen gën. Li fi Kali def, Cheikh Ahmed defu ko fi. Li fi Pambaay def, Cheikh Ahmed defu ko fi. Li fi Makoy def avant moo ñëw ci internet bi, Cheikh Ahmed defu ko fi. Kon dallu Cheikh Ahmed Cissé moom moo leen gën. Kon nag léegi ñun kenn duñu tànnal ki ñuy laay fal, kenn duñu jéem a dóor ci kaw kenn. Lu ngeen programmé, lu ngeen waxtaanee ci suuf, su ngeen génnee fii ñu dévier ko, toj la fa ndeyu Makoy ba keroog ñuy doyal ci moom.
Barki Yàlla.
Loolooy wax bi.
Waxal waay.
En plus xam nga menaces yi.
Ak dëggate Kaliphone, bul fàtte Kaliphone, parce que moo ñuy essayer barrage, bëgg a détourner cas bi. Kaliphone Sall, bu ko fàtte.
Exactement. Xam nga
Non, parce que ko lakk si taat la day wut morom.
Kaliphone Sall moom tamit mooy essayer bëgg a détourner cas bi, di xool moom moo ñuy yóbbu fu ñuy war a wax ak fu ñu warul wax. Du yow yaay diriger game bi, chef, wax nañ la loolu. Du yow yaa ñuy wax tey cas bi tourné naa ko fii rek, dañuy xëcc foofu noonu ñëw. Dañuy focus ci Makoy ak yow mi koy jàppale nag. Yéen ñaar 9 ak 6 ay pervers narcissique ngeen. Loolooy cas bi.
Riri Kaliphone démb si ay waxam, xam nga lu mu njëkk a wax ci live Sara? Mu ne xale bu jigéen bi daf ma message, bi ma message automatiquement ma capture photo WhatsApp profil bi. Après mu message, mu jékki-jékki affaire yi xaw a dégénéré, mu dindi photo profil bi, waaye xamal ni capture naa ko, photo bi mi ngi ak man. Déjà bataille psychologique ci live Sara la njëkk a def xale bi. Donc xale bi c'est passé guddi gi, mais c'est dans la journée la xam ne que ne moom.
Menace bi kon dégg nga menace bi, xam nga menace boobu moom laa doon rappelé Cheikh Ahmed Cissé bi mu ñëwee yéeg ci live bi, mu ñëwee yéeg ci live Rimous bi dem, maa ngi ko naan ko: Cheikh bi, est-ce que yaa ngi bàyyi sa xel ci kii bi?
Live Sara loolu la ko wax, mu ne ko bi nga ma messager, automatiquement la capture sa photo denc ko, nga may jaay muus, ñu dem tuuti rek affaire bi xaw a dégénéré, nga ne da ngaa dindi photo profil bi, waaye jàppal ni mi ngi ak man. Xale bi
Léegi Miss doomaraam mënul weesu loolu nag.
Tonton Momar Nag Tonton Momar, menace boobu ñu bëri bàyyiwuñ ci xel, ñu bëri bàyyiwuñ ci xel.
Eh Miss. Léegi Doomaraam mënul weesu loolu.
Imbécile la.
Xanaa xamoo ne moo tax bi Cheikh bi waxee noonu ba pare ma fàttali ko.
Waa yow tonton Momar, maa ngi dégg ñu koy fàttali Cheikh bi.
Naar bi Amina Poté la.
Rimous Rimous fu mu nekk?
Waaw, Amina
Waay yow.
Rimous yow.
Waaw, lii tamit lan la?
Rimous yow.
Waay yow, kii du chéri Amina, mais chéri Amina, sa yaram
Amina Poté la.
Riri.
tàng na.
Non, Amina Poté la.
Sa yaram tàng na.
Amina Poté la.
Malick, Malick l'Américain, sa yaram
Riri,
Waa lii ma ne Rimous lii dara fay ko.
tàng na. Doole doxul jàmm. Ma ne ko Ma ne ko doole doxul jàmm.
Ma ne ko lii dara fay ko.
Rimous, Amina Poté nee na moom la.
Chéri Amina Poté.
Waa panel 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 bu dëggu baa ngi nii, lii mooy panel bu baax bi, lii moo koy wone.
Sa yaram tàng na torop.
Macha Allah.
Amina Poté nee na moom moo la ko yónnee, Amina Poté la.
Waaw, may leen.
Waaw.
Mais nag Rimous, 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 xol yi danañ daggati de, xol yi danañ daggati ba jeex, Rimous.
Saliou borom ñaari man mokkal maîtrise.
Dagg nañ ba pare kay, xol yi dagg ba pare.
Xol yi danañ dagg ba dagg.
Xol yaa ngi féex ba xol yaa ngi féex ba xol yaa ngi féex.
Yee, xol yi féex nañ fi mu toll, xol yi
Xol yaa ngi féex rek.
Borom Fofana
Waaye gis naa ñu nar a siisu de.
Def leen ndànk. Am na ñoo xamante ni bu ñuy weddi xaru yow.
Gis naa ñu nar a siisu tey de.
Am na ñoo xam ni jamono ji ñu toll nii am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru.
Barke Sëriñ Babacar Sy suñu weddi xaru.
Bu ñuy weddi xaru.
Ma ne ko ci am na ñoo xam ne namm nañ hamburger bi.
Bu ñuy weddi
Malick, sa loxo tàng na. Am na ñu namm sa hamburger.
Barki Yàlla.
Yow.
Yàlla mën.
Macha Allah, lii moom dara dara fayu ko.
Déglu leen ma, déglu leen ma.
Déglu nañ.
Na saf Na safa safa saf tey gaa yi dee de.
Rimus boo paree nag boo yeboo nga dem
Ripaas bi de dootuñ ko lekkati bu soobee Yàlla.
Rimus, boo paree wutal benn téere nga takk ko, da lay sànni korte de.
Korte.
Dara lañ ko mënalul. Dara lañ ko mënalul.
Rimus da lay yóbbu Mali de, comme ça yaa lay yóbbu Mali bu la dara metti da lay yóbbu Mali, xam nga nee na yóbbu woon na ma Mali.
fa la daan dundee
Un million si sama waa ji, 1 million. Waaw waaw. Amina Poté 1 million la teg si kaw table bi.
Déggal lii. Déedéet, du ma ko laal. Déedéet. Wàcc naa.
Waaw waaw.
Wàcc naa, wàcc naa.
Déggal loolu. Waa yéen, lu xew fii?
Maa ngi wàcc.
Lu xew fii?
Vraiment, vraiment kontaan naa.
1 million 500.
Waa tonton Momar, may leen ma tuuti rek ma wax. Tonton Momar, tonton Momar.
Waaw.
Tonton Momar, lii mooy wane ne
Ndeysaan Amina, merci beaucoup. Merci beaucoup Amina.
Lii mooy wane
en ce moment là maa ngi doon seet audio ba ma tegaloon Rimus keroog naan ko déglu li la Amina wax keroog.
Dëgg la.
Audio boobu laa doon seetaan nii sax pour teg ko nii nii.
Dëgg la, tonton Momar.
Maanaam Rimus dafa yàgg ci yoon bi.
Voilà. Mi ngi noonu.
Dafa yàgg ci yoon bi ba li ko fi fekk fekk ko fi. Wayaanu ko, ñaanu ko. Amina Poté gis mu nekk nit ku dëggu, mu defal ko audio naan ko waa Rimus yow tu es kii. Keroog fi laa leen ko tegal. Kon Rimus, ah lii defe naa ne sa ndam la ci dëgg nag, ci fulla ak fayda, wax dëgg Yàlla. Ci fulla ak fayda.
Non, non, elle le mérite, elle le mérite, vraiment elle le mérite. C'est ça quoi.
Waaw, Rimus moom elle est très sincère ci li muy nekk.
Merci beaucoup,
Ku def lu baax moom lu baax rek ngay am. Waaw, ku fi nekk nag di def comme Kaliphone ak doomi xaram jee, lu bon rek ngay am. Nii la fi demee nag.
Yooyu vampire yooyu nga xam ne lekk nit la ñuy def.
Lu neex laa la bëgg a, lu neex laa la bëgg a nettali. Bi ñuy cagnotte pour Ndeya Beauté, daa bëggoon a xëccaat waa kër naar bi, waaye ñu amee fulla nii musuma leen a gis. Naan ah Amina Poté koy defanteel, fekk Poté joxe 500 mi, joxe waa 500 mi, koy defanteel, ah sama waa ji nangam. Couple naar bi ne ko saye yow dootoo lekk repas yow.
Ma ne ku mu dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar.
Foofu jeex na.
Waaw, ku mu dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar de, kooku dëmm la, amul xarit, bëggul kenn.
À tout moment Riri, à tout moment bu guddee mën na leen saaga. Fi mu ne nii ñett gaynde yi leen fii ba guddi, fii ba guddi dañuy dégg dara.
Mais ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar, ñun am nañ temps bi ah. Ñu ngi koy xaar ah. Fii moom bu la nit tooñul nga xëcc ko bëgg a dal si kawam parce que lan defu la dara, dafa baye nit ki moom xaalisam liggéey ko may ko ku ko neex, nga ne danga koy récupérer.
Ma ne pa caga, pa caga bi léegi mu indi jikkoy caga ji, xoolal jikkoy caga bi léegi mu indiwaat ko.
Moom sax ñemewul
Mama Aïssatou noo ko tuddee? Mama Aïssatou noo ko tuddee?
Na ko def ñu dëbb dëkk bi.
Xoolal caga bu perte pépé, caga bi pa bu bon bi, Pa bu torox bi.
Nee na pa caga bi, pa caga bi.
Jikkoy caga la yor, léegi mu génnee jikkoy caga ji, xol bi tàng tax bëggul kenn may kenn dara.
Mama Aïssatou
Caga bu perte pépette bi nga xam ne moom mooy le grand violeur. Yaa ngi dégg, le violeur du siècle. Yaa ngi dégg may wax ñu naan loo doon mu naan je suis tiktoker, tiktoker. Lan mooy tiktoker? Perte bay bëgg a dee, perte bi.
Ma ne ko si Ma ne ko si bu fekkee rek xam nga démb ba tey may leen ma, may leen tata, may ma, tata, may ma, ma wax lii di deux mots rek laay sànni.
may ma tuuti,
Xam na démb ba tey mi ngi xool kaawam bii nu mu koy fayee parce que maa koy da koo fay xaalis ne ko fayal ma kaa bi. Boobu ba léegi mi ngi wiiri wiiri, buux nga ko Rox jàllul, buux nga ko Ndeyla Madior jàllul, buux nga ko Cheikh Ahmed jàllul. Léegi nag xam naa di nga ne xaaral ma récupérer famille naar bi parce que dañoo dem di maye gaynde, amuñu dara maye seen gaynde. Fii boo ko fi récupérer yow yaa nar a fay coow li, maa koy la ñuy jël tegee ko gauche focus si yow parce que yow sa jikko soxor bi nekk si yow da nga ko war a arrêté. Xaw ma lu la jaral affaire de soxor yi ngay def si digg TikTok bi di jaay ko da nga am doole, fii ëppoo fi doole. Momar Ndiaye bu dajeex yow dalay lekk nag, jox na la rendez-vous nga ne doo ko tontu. Ah oncle Mama.
Rimus, Rimus.
Waaw waaw.
Xamal ko ne ko buñ ko récupéré waatee kenn du ñëw naan ñu acharnement bi ëpp na, bàyyi leen. Naan nga fi vitamine C, teg nga fi ay tablettu nen, jeex nga tàkk di taal live par 10 minutes bu nekk mosoo koo def ba say mbokk ñëw. Gis nga buñ la jàppaatee, buñ la jàppaatee dina mel ne la Joor ak tubaab bi. Yéen ñi yàkkamti nag naan revenons sur le sujet, revenons sur le sujet, ñun nii la ñuy live.
Waaw.
Ñun yàkkamti wuñu dara, ñun dañuy continuer, ñun dañuy doxal. Cas bi pareeguñ ci, ma koy pareeguñ ci moom. Lii dañoo nuyoo rek pour wax leen ne leen ñun kenn duñu orienté. Na toog fële ngoon mu rëkk live fam bu ko neex, ñun intéressé wuñu. Ñun ci li ñuy focus la ñuy focus, heure bu ñu waree changer changer. Ñun doxuñ ci algorithme bi muy dox moom ak tamit dëpp ay cas yóbbu fële. Ñun buñ kuñ ci war a récupérer yow la ñuy xëcc toj sa cottu ndey fii. Point, amul leneen. Di ngeen nekk ay nit par force.
Wala ñu teg leen ci axe. Amul leneen.
Momar, may ma seconde, ma tontu kooku naan dem nga Màkka. Dem naa Màkka, waaye lim ma tooñ man fayeegu ko ma luy toll, parce que 365 jours moom ma ko fi live woo, saagaw ma ko, waxuma ko leen, waaye man bu ma ko tooñee benn, tooñ na ma 50 ci lu ma tooñ ba pare te teg ko fenn. Donc man lu ma ko def dama koy fay borom kese. Yàlla nee na buñ la tooñee fayul la toll na la nga tooñ kese mu yem ca. Mais moom la moom la ma tooñ ci 365 jours fay benn, arnaqué na, fayeeku na ci man xaalis, duulal na ma, yaa ngi dégg, sosal na ma, waxal na ma ci lu ne ci mag mu toll ni moom, mu yor léegi mu am goro te yor doomu ëmbal boo xam ne mu ngi ko nëbb ci wet gi te du ko wax, bokkul ak doomam ji muy wonem. Kii waxalaguma ko dara parce que li ma ciy waxee aw ma ci benn daanu Yàlla, parce que waxul ma ko dara lu ma ko waxul, te moo ma fekkoon ma toog croiser les bras, mu loqati ma ba ma génn. Sama jikkoy njóobeen ji nag dinaa ko ko won ba mu mat. Fu ñu waxee rek ma jël ci sama ndawtal sànni ko ca. Lii mooy sama wax, moom lii moo ma fi teg de. Yaa ngi dégg, yéen ñoon di commentaire ba muy def fii, yéen a ngi de jonn jonnooral toog jël seen taat lem ko ba mu roo toog ci ba muy wax fii. Yéen lan moo tax ngeen naa féq? Yéen kali lan la ma fi deful? Ngeen toogoon fii, yéen nekk ay jigéen, ngeen di koy tappatal di ko partagel nga bu pare yéen ñëpp leen toj seen xut xata. Man njóobeen laa, kenn du ma jam naa ni fii la nekkoon di wax ay bal ay toj-toj, 40 000 personnes di ko seetaan, ngeen toog. Kii luñ ko def dañ koo xeeb, ndax yàq na société bi, yàq na xale yépp. Ci joué naar bi ci lu ko saf lay def ci TikTok bi, di ruutale ay xale yu ndaw ñi fii ñi fi xuloo ci TikTok bi yëpp, moo leen boole, moo leen jaxase. Léegi nag dane woon bana, mais recommencé waat na, parce que doomu jàmbur bi mu jàpp démb di ko cotti cottee teg ko fenn. Moom violeur, moroomu violeur am lay dimbali. Du yéen a ngi dégg, moo waral mu jox ma koy ay leçon de vie. Kooku toog naan ma góoyaa góoyaa, nga ne xutu xata say ba ñuy fees dell sa gémmiñ. Boo baaxoon doo dem jigéen defal la nga lekk ba suur.
La Fulaani mi yàgg na si kaw de. La Fulaani, la Fulaani, yow yaa doon bind si suuf jël leen ma, jël leen ma, yàgg nga de. Tijjiwoo sa micro ba tey.
Kali luñ koy def rek dañ koy fay borom, ndax li moom lim fi def Sénégal kenn def ko fi.
Man kay j'étais sur le point de wàcc nii parce que xaar naa fi 2 heures de temps. Dama bëggoon juste 10 minutes pour témoigner parce que kii c'est un habitué des faits. Salaamaaleykum tout le monde.
Waa ñëwal, danga ko xam, ñëwal.
Mais musuma yéeg ci live.
Maaleykum salaam.
C'est la première fois de ma vie may yéeg ci live.
Ñëwal.
Loolu rek laa ragal. Maa ngi wax di lox, mais dama romb gis kanamam rek ma taxaw parce que kii c'est un habitué des faits.
Jëlal sa temps, jëlal sa temps nga respirer nga wax.
On s'est rencontré en 2015.
Jëlal sa temps respirer wax.
2015 laa xamanteeg Mohamed Dieye la doon tuddee boppam. Benn meilleur ami yoon, benn xaritam bu góor moo doon génn ak sama copine. Man ma jóge États-Unis pare jàng, ñibbi ci Sénégal di ut stage. Ma xamanteeg sama benn copine foofu, sama benn copine xamanteeg xaritam di génn ak moom. Si la ñu présenté, ñun ñëpp ñuy ànd resto ay deux fois, trois fois. Mu ñëw Sénégal di jaay Richard, naan Espagne la dëkk, di génne ay xaalis yu dul jeex, di ñor di loo xam ne ni man mënuma ko jaay parce que voilà, soxloo ma loolu. Mais suñu ñaari xarit yi ñoo doon génn deux fois ou trois fois maximum lañ gisante suñu àdduna. Après ça ñaari xarit yi bàyyante, moom ma koy gisatuma ko ba après 4 ans plus tard, 2019 la sama copine bi woo ne ma kii de dañ ko jàpp ci ay affaire muy kocc kocculu King Fahd Palace. Ma tiit parce que imaginer instant boobu jéemoon na ma doxaan, dama ko koŋ ci koŋ yu njëkk yi parce que du ma gis man ma koy gis moom naa damay génn ak moom. Comme ñu ko ñëpp waxee ci live bi, amul dara lu charmant, xaajuguma sax banaan kii neex na ma wala dara. Bref, donc 2019 passé, ma jékki-jékki mu dugg prison, def fa 2 ans. Si ñu fàttaliku, il a fait 2 ans ci Rëbës ba foofu. Ma jékki-jékki sama yaay ne ma en fait xamoon ni que femme bi ñëw fii chaque jour yaayu Mohamed Dieye mii la, am na doom bu buy TikTok. Loolu 2000 ay 2024 2025 la daaw. Ma ne ko c'est pas possible, kii mooy doomu tuutaan, xam naa bu baax yaayam, xam ku ko xam, xam ku xam ku digne. Dafa gaañu y a un an et demi, quelque chose comme ça. Mais man xamoo ne que kii mooy yaayam, te yaayam sama xaritu yaay la depuis petit ba grand. Chaque jour suñu kër lay ñëw, chaque dimanche suñu kër la daan yendu. Far yaayam gaañu, ma contacter ko pour bëgg ko jaale. Ma bëgg ko contacter pour jaale ko, mu message maa ko message ne ko salut, dama bëgg, maa ngi soog a apprendre ni que tuutaan sa yaay la. Far même Kaliphone, juste pour benn ubbi benn parenthèse, Kaliphone ba mu doon xuloog moom 2025 la woon, ay côté mars 2025, ba mu doon xuloog moom naan dafay kañotal yaayam ndax ma koy defalul dara yaayam. Dama message si live bi ne ko boo ko kañotalee di nga dégg lu tàkk te du fay, ndax yaayam dafa diñ, soxlawul dërëmu kenn, boo ko kañotee di nga ko tooñ. Parce que amul de, dëgg la amul woon, waaye namul woon dara te utul woon dara. Da doon dem di menace ay bureau. Yaayu ma koy mii da doon menace ay bureau, di ñàkk di jëriñu, di defal boppam. Si dignité la ko defee ba muy génn àdduna. Donc ma message ko wax ko loolu, Ne ko man xam naa sa yaay en fait, parce que depuis 2015 ba 2025 lañu ba 2026 bii lañu déggante. Ma ne ko je connais bien ta mère, xam naa sa yaay bu baax, maa ngi nii yor ay photo, yor ay vidéo et tout. Dama la bëggoon jaale, woowu ma la, contacté wu ma la pour dara dara dara, jaale la rek la, parce que sa yaay dafa tolloon fenn ci man. Mu ne ma moom yorul dara si yaayam, yorul vidéo, yorul dara, naa ko yónnee ay vidéo. Ma yónnee ko ko Snapchat, parce que bëgguma woon sax mu am sama numéro. Ma yónnee ko ko Snapchat, ñu ajouté Snapchat. Si moment bi laa ko yónnee vidéo yi, mu jot vidéo yi, man ak yaayam, yaayam di fecc, yaayam ma jël yónnee ko ay photo, yónnee ko ay quelques bagages. Toutes les preuves sont avec moi. Rimouche, loo ma laaj dinaa la ko yónnee, jël naa sa numéro sànq. Moom mu invité ma restaurant, kay ñu ànd restaurant. Ubbi message am, faalew ma ko, tontu ma. Fekk maa ngi Paris, dama jóge Dakar ñëw Paris. Mu gis sama snap, gis ni que maa ngi Paris, maa ngi filmer Tour Eiffel bi. Mu ne ma ah, man tam maa ngi Paris, dama ñëw pour dem Stade de France, mooy match bi amoon Sénégal Pérou bii laa leen di wax. Kon xam ngeen ni yàggul woon dara dara dara. Mu ne ma ñëwal restaurant, maa ngi lay xaar 20 heures. Ma ubbi message am, su ma ko tontoo, yéen ñi toog ci live bi yéen a ko tontu, faalew ma ko. Mu gis loolu rek, faalew ma ko. Ay 2 heures du matin mu yónni ma message bu gudd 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 gudd, di ma menacé, naan ma waaw, dinaa la booleeg samay followers, dinaa la liveal, di nga xam man maay kan, di nga dinaa la def ni, dinaa la def naa, saaga ma, menacé ma, parce que dafa tàmb loolu. Def na ko plusieurs filles. Soo defee loolu da nga naan ah oui, sama ndey, bul ma liveal, di nga tiit, di nga ne ok, maa ngi lay rejoindre hôtel bi, mu ngi maa ngi hôtel bi, rejoindre ma foofu. Noonu la lay def, mu tëddee la, filmer la, wan ko ñëpp. Far yamu si, parce que man duma genre jigéen boobu. Musul laal sama benn pepp karaw ba mu ci lu ñu gisante lépp. Juste pour dire aux filles, bu leen ko ragal, c'est un salopard de première catégorie. Te nag sama compte bii, parce que dem naa ba créer faux compte pour ñëw yéeg ci live bi, mais après ma ëlbatiku waat créer ak ñëw ak sama compte bi. Boo bëggee nga liveal ma tey wala suba, maa ngi yore sa audio yi nga ma menacé, maa ngi yore sa message yi nga ma menacé, li lépp laa enregistré woon di xaar bés bi. Yow boo Man Capture naa ko sànq, joxe nga ko benn mamita, xaw ma kan nga ko jox ci live bi.
Fulaani, am nga sama numéro? Est-ce que am nga sama numéro? Waaw.
Capture naa ko, ma ne dama la koy yónnee.
Message ma yow Tamit message ma wala nga woo ma, jox ma lépp. Bu yëngatoo rek ñu kattan ndayam.
Dinaa la yónnee lépp. Faites très attention, jigéen bu ci amul fula dina la def lu bon. Man dama kaa woon carrément ni mënoo ma jaay dara dara dara. Il cible les filles qui sont vulnérables, comme genre xale bu jigéen bi li mu ko def. Man munuma vulnérable parce que dama jàng, dama yore sama liggéey, yore sama salaire, mun na lu ma Papa Ndiaye si kaw suuf. Mais ku fi nooy bopp rek dina la def lu bon. Noonu la doon def ay xale yu jigéen ba dem tëdd fa 2 ans. C'est un habitué des faits. Boo leen déggee yeneen témoignage yi, sama genre témoignage yi mat na presque 200, sauf que man dafa ñëw ci man, ma ne ko loolu moom bii moom du yooyu doo ci dal. Donc faites très attention les filles, bu leen ko nangu. Te tout le temps dañ koy boole lii daaw daawaati géej. Ça fait 3 ans que maa ngi ci TikTok bi di dégg ñu koy boole, di ko boole, et ça ne change pas, parce que jéem na ma ko def il y a 2 mois. Donc bu leen ko bàyyi muy continuer si li mu nekkee. C'est trop, c'est trop les filles, bu leen ko bàyyi mu leen def nii. Loolu rek laa amoon pour yéeg. C'est la première fois ma yéeg ci live. Dama ñëwoon juste pour dire aux filles de ne pas se laisser faire par des salopards comme ça. Qui imbécile la, doomeraam la, te nëbbuma sama benn identité. Gée nga yow, xaw ma sang bi, xaw ma nan nga tudd. Boo ñëwee fekk ma fii, ñu defante ko ci kaw. Musuma yéeg, kenn xamuma, mais pour toi man dinaa dévoiler wu, parce que ku bon nga te tàmb nga ko, te kenn musulaa arrêté, dara du la arrêté. Boo nekkee di jaay loo xam ne ni nekkoo ko. Mu ngi noonu, pare naa, c'est tout ce que j'avais à dire. Merci beaucoup.
Merci beaucoup Fulaani.
Waaye yéen moo koy Yéen kii waa kii ndekete
Léegi Fulaani, bu la waxee dara rek, balancé ma audio yëpp, message bu la waxee dara bu la message di la menacé.
Balaa muy wax sax dama la koy yónnee. Yow t'inquiète, damay capture Lépp nii yónnee la ko.
Balancé lépp.
Sànq dama leen doon interrompre parce que damaa yor ay seex te dañuy gaaw a yeewu, ils ont que 7 mois, 6 mois. Moo tax ma bëggoon wax rapidement pour mun a daw balaa ñuy yeewu seen sieste. Mais lépp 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 laa capture yónnee la ko. Menacé yi ma menacé, parce que ba ma ko jotee dama ko ne s'il te plaît bul décrocher ci live, parce que bëgguma ay affaire u live. Mu ne ma carrément non non non, live lu ma. Donc dans sa tête c'est kii dafa ragal live. Moo tax ba mu xale bu jigéen bi ba mu ne dinaa la liveal, si laa xamee ni que kii da doon wax dëgg. Cette fille là, elle a pas menti, parce que les mêmes menaces la ma bindal par message, et tellement il est con, mu bind ko ci message naan ma dinaa la boole samay followers yi nga gis samay followers luñ may def, luñ may def. Man yow say followers, yow lan lañ ma mënal ci kaw suuf? Lan lañ ma mënal? Yow sama benn pepp karaw sax mësoo ko laal, mësoo maa jege. Sama ko defee Yàlla bu ma fekkee samay njëriñu doom. Du ma genre jigéen bu nooy bopp boobu nga xam ne ni lay amal affaire. Xam naa ne mu ngi ci live bi di dégg. Yow foo ko bëggee rek ñu mayee ko rek. Pour yow dinaa teg taal sama caméra, won sama kanam, won ñëpp, parce que aw ma lu may ragal. Mu ngi noonu, c'est bon. Xam naa dafa jàpp ni soko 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 la, alors que boy banlieue la.
La Fulaani.
Yan followers?
La Fulaani.
Moom boobu
Dafa ne ma moom ay followers am la may boole. Nee na ay followers am la may boole, dina ma live.
Waa léegi la Fula La Fula.
Oui.
La Fula, la Fula, xam nga léegi nan ngay def? Li nga yor noonu ak lim la menacé yooyu noonu yëpp, jox ko Rimous.
Su la woowaatee su la woowaatee xoolal Xaaral ma wax la, su la woowaatee
Léegi dans les 10 minutes dinaa ko capture.
Yónnee ko léegi léegi ñu toccot ndeyam.
su la woowaatee Nga ne ko demal nga ne ko demal ci tim, demal ci tim bu baax bi.
Waa yow kii
Benn tim bii rek ñoo mën a régler ñi ci réseaux sociaux bi yëpp. Benn tim bii ñoom ñooy lijjanti li xew ci réseaux sociaux bi te dara safule. Amul beneen tim bu taxaw mën a résister ñii.
Non mais kii il faut que ñëpp xam ko. Kii Gis nga bu nekkoon bu man ma damay def Dakar, di def Paris, damay def ay va et vient, mais nit yi bu ñu defoon collectif boole ko, parce que nee naa la genre témoignage yi dama ko dégg, c'est la énième fois ma koy dégg ci TikTok bi, c'est la énième fois sur la même personne. Trop c'est trop. Billahi musuma yëg ci live sama àdduna ay affaire TikTok rek laa ragal, sama yaram da ciy daw, mais dama romb gis kanamam rek ma ne bii duma ko bàyyi mu sedd parce que c'est trop, c'est trop, c'est trop. Te il sait bien kan lay ciblé. Daf ma invité restaurant bu cher Paris, man damaa soxla restaurant bu cher, mu ne parce que tontuwuma ko la mu mer a mer, yónnee ma di ma saaga, di ma wax ay bal, ne ma soo bëggee kii comme ça nga
Mais saaga ci invitation kese.
Viens au restaurant à 20 heures, tontuwuma ko, 2 heures du matin laa ko déggaat. Man ngay def nii, may wax nga may yónnee sama vidéo yaay, sama yaay di fecc, mais yaa ne ma yoroo sa photo yaay, ma yónnee la ko parce que dama sama téléphone bi yëpp ay vidéo yaayam la, parce que man ak moom dafa am nu ñu meloon, man ak yaayam, te Yàlla xam na ni dund naa ñaata at musuma xam ne ni que kii mooy yaayam, kii mooy yaayu xale bu góor boobu doon génn ak sama
Gaawal dalay pirate de gaa. Est-ce que doo dem, dalay pirate de supprimer affaire yi, demal gaaw. Dalay pirate.
Non man dama ko dama ko enregistré woon, xanaa ma daw dugg snap capture ko téye ko sama téléphone.
Non demal, mën na pirate dugg sa snap supprimer affaire yi.
Demal demal nga yónnee ko, demal nga yónnee ko, demal nga yónnee ko laa fulaani.
Bandi la, bandi la, pervers la.
Demal nga yónnee ko gaaw.
Yónnee ko rek, yónnee ko.
Demal demal.
Demal, wàccal, wàccal nga yónnee ko, wàccal nga yónnee ko
Demal.
Waaye yéen kii ndekete
gaaw.
Doomi xaraam bi noonu la gaawee.
katu jigéen la.
Léegi tonton Momar, daa am lu ma la bëggoon laaj.
Asalaamaaleykum.
Tonton Momar, yaa ngi may dégg?
Kii wéru bi mais Makoy moo fi def lii yëpp.
Kii moo
Maa ngi lay dégg.
Léegi tonton Momar, xam nga man lan ma war a nekk sama question ah?
Makoy.
Ma koy, vous vous rappelez bu daan toog laa nuit ba taal ba xëcc micro bi si gémmiñ bi naan asalaamaaleykum, tey dañuy am
Makoy. Yéen jommi wu leen ci Makoy mi.
Asalaamaaleykum.
gan, bu ñëwee ñu dayee ko ne ko modérateur yi jël. Léegi moom est-ce que sañati na toog guddi mu ne day invité gan ak di conseiller waate? Man live am yow, est-ce que dina continuer? Xam kii il est pourri.
Waa démb, voilà, merci beaucoup ci question bu pertinente bi. Démb dama posé la même question ne moo ma koy nan lay def ak sénégalais yi après lii nii nga xam ne nii wane na boppam, ndax le passé fekkoon le présent, li mu doon def nëbboon ko, ñëw ci TikTok bi wane xaalis, wane ne nit ku baax la, tudd changé turam Mama Dieye, jóge fa tudd Mouhamed, gën a rafetal, ku wax mu ne la subhanallah. Dem Espagne tudd fa Mike, Tudd fa Mike wala Tenerife, foofu yëpp lu lépp mu jaar ci ak nombre de victimes yi mu am ak vidéo yi nekk YouTube ak kaso bañ ko tëjoon ak dof-dof lu gam doon dof-dof lu ñu jàpp ne dafa dof ñu génne ko.
Tudd Mike, tudd na fi Mike, turu bandi bi Mike. Mike.
Ce Makoy laa rabaissé boppam, wane ne léegi prédateur sexuel la te day continuer di ko def. Démb live bi ñëpp ko dégg, damay continuer di ko def te di ngeen gën a gis lu garaaw. Léegi kooku noonu moo war a taalaat live fam ñëw subhanallah. Moo tax ma ne leen benn slogan lay indiwaat: su yoree weccit bu ndaw day woo kam comme que conseiller am doomaraam la Kaliphone Sall moo gën a toj lëfal ndeyam, da koy conseiller ne ko sénégalais xaalis lañ bëgg, woo leen maye xaalis ñu ñëw tapoter la, partager la, nga commencé continuer sa activité, bu leen faale. Bu commencé waat conseiller nit ñi, bu mu leen jaaxal ah. Comme Kali moo am fitu toog di lim fiy def yëpp, bu ko defee 2 jours après mu continuer conseiller nit ñi, kon su fekkee moom moo nekk coach su ma koy su ko ma koy defee, bu mu leen jaaxal.
Waaw daa mel ne beneen victime a ngi nii de, ma wàcc dem julli ji. Safira nee na je le connais, je Jël
Mama, li nga wax dëgg la de.
Ana victime, ana victime.
leen Safira boobu. Ma dem
Li nga wax dëgg la
Ana victime.
julli jël leen Safira fa Safira la tudd, Safira.
Safira dafa commentaire am ma jël la.
Safira defal demande. Waaw, maa ngi wàcc seede ko place, dégg nga.
Safira, ana Safira?
Allo, salaamaaleykum.
Ay man, victime yi bëri nañ ah. Safira yaa ngi ci kaw, waaw.
Eh, kii nii la mel. Man jour bi ma ko gisee ci internet bi muy kii mu naan Yàlla nee na jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy kii, man dama ne allahu akbar, kii barke Xalifa Ababacar Si, kii lu mu wax du dëgg, nii la mel, il est comme ça de nature. Dund naa ak moom loo xam ne alhamdulilah amul woon laaluma jegewuma, mais genre yu gel bi wax bugguma nag wax amul problème, mais il est comme ça, nii la mel. Muy nekk si internet bi naan Yàlla nee na. Bu ma ko gisee muy wax bi ma ko gisee muy wax Damaa woo benn xaritam boo xam ne moom moo nekkoon di ko défendre, ma expliqué ko lu ma dund ak moom, xaritam bi di ma menacer, man boobu laa si génnee.
Waaw mais ma chérie da ngay wax boo demee ba yéeg kay bul ne bëgguma wax. Waaw mais waxal.
Loolu rek laa amoon lu may wax, mais il est comme ça, c'est tout ce que je peux dire.
Soxna si bo non buy bu fajul du jëriñ boo yow ñëwee demandé naan ay Mais c'est pas possible.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Safir daa pare wax.
Rimouche naa def.
Maa ngi fi.
Safir kat daa waxul dara kat, daa yéeg nii dafa ragal wax, yow mi ragal wax.
Maa ngi nuyu ñu ma fekk ci plateau bi yéen ñëpp.
Xam naa Mu lay ziar.
Di rafetlu kàddu yi fi jot a jaar, di rafetlu Remus, di la sant, di la gërëm daal. Kontaan nañ si yow li ngay def. Man bi mooy première fois may egg si live. Depuis démb maa ngi jéem a dugg, bu ma duggee après du ma mën a wax. Li ma bëggoon a wax rek moo nekk ne dañ war a bàyyi xel bu baax li xale bu jigéen bi wax. Te fii ba ëllëg ma koy munta am dëgg si kaw nit ñi, parce que yàgg na di ko def, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon. Soo leen bàyyee xel, suñ waree arrière cassette yi léegi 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 nii, am na foo xamante ne tollu woon na fa ak Rox. Rox daf doon nekk di junju nit ñi, waaye nit ñi bàyyiwuñ si woon xel. Ñu bëri dinañ foog ne xam naa niñ meloon melatuñ ko, moo taxoon Rox di am nu moo defee ak moom, waaye fekk du loolu. Mu ñu doon junju nit ñi, ñu bëri bàyyiwuñ xel loolu. Parce que am bi gaay commencé seen problème yi, Rox mu doon nekk di wax ay kaddu yoo xamante ne di jàllale ay kaddu, waaye nit ñi bàyyiwuñ si woon xel. Ma ñëwaat si li subject bii nii, sujet biñ nekk nii. Bu fi kenn nekk naan xale bu jigéen bi lim def waru ko woon a def wala ñu koy blâmer si dara. Lum bon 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 bon, su nekkee ne saaku na ko, saaku wu ko wo yi fi xaalis moo tax xale bu jigéen bi génn léegi nii, am na fu mu ko teg. Parce que nit mënut a nekk ak yow ak lu munti xew, ngeen def li ngeen a def yéen ñaar yëpp, mu toog ñaata weer, mu toog léegi di doog a ñëw di ekkati topic bi, di wax nit ñi naan ne lii moo xew. Lum bon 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 bon, su nekkee ne am na lu fa xew, kii daf ko nekk di ko traité moo tax. Kii ku ko xool jëmaam rek, su la nekkee ne daf la traité, wax la dara rek, yow sa fit bi dafaa dem si saasi, yow di nga sa fit bi dina dem. Kii léegi ñëw na fi, laa fulaani wax na ko, mu ne kii dafa toog denka fii di ni wax nit ñi naan comme wax ko naan ne mun naa laa boole sa suma followers yi, dugg na fi, génn na fi, traité na kooku straight away. Te si kaw live bi rek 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 traité nañ ko démba, ñëpp dégg ko. So munuñ te jox ma koy mu dégga, te kenn du ko fi jox dégga ba keroog yow mal xiyaam si ngoon. Lii dañ si war a taxaw. Viol si boppam moom lañ war a try nu ñoo tryé loolu, muy Afrique fu mu munti nekka, Sénégal fu mu munti nekka, ñu stop ko. Góor yu bëri ñu ngee def yoo xamante ne ñu bëri bugg nañoo wax, waaye dañoo ragal a wax. Parce que la société bi nu mu demee, société bi si boppam mooy tax yow doo mun a wax li nga bugg a wax. Du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Ñu bëri tey soo leen ko doon liveal fii ba weeri Yàlla, di ngeen bés bu nekk di ngeen am kenn ku ñëw wax leen ne leen victime laa nii ak nii ak nii. Munta nekka. Maa ngi gis ñu nekk si commentaire yi di wax naan ne Sénégalais yi, Gambien si nañ génn si problème Sénégalais yi. Kenn mënut fee génn. Man Sénégal fii laa dëkka, suma doom yi fii lañ juddoo, mënuma si génn tey, mënuma si génn ëllëg. Am na yu bëri yoo xamante ne doo ko mun a nekk di wax si live.
Bul tontu, bul tontu commentaire yi, bàyyil ma commentaire yi, bu leen tontu. Yow da ngay wax ci sujet bi kii. Mais Safir, Safir, yow mi yëg ni victime nga, yow xoola, ñun duñ sa morom quoi. Bu ñu fontoo mun la wax jël nu victime nga, nga dugg ba pare wax sa waxu kasaw kasaw yi. Man affaire tas yaakaar yi rek laa bañ. Victime nga, lan nga war a mën a dund ak moom ba nga woo xaritam wax ak ñu lay menacer? Menace bi lan moo ko waral ak cause bi lan la? Defal demande nga yéeg, nga ñëw leeralal nit ñi. Nga ñëw naan subhanallah walhamdulilah wala ilaha illallah. Safir, yow laay waxal, bu dee yaa ngi ci suuf, defal demande nga yéeg, nga ñëw nga wax ak ñun ñi lu leer naññi. Nit du tëb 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 rek di la menacer ak nga dem di ko kalaame xaritam mu lay menacer. Lan mooy cause bi? Ñu ay magum jëmu duñu toog nga taxaw fii di wax ba ñu yéegee la nga ñëw di ñu wax ay naxa sa sangam nii yu kenn xamul. Bul jeexal sama xol bi ah.
Mama, mama, dama bëgg nga xam Mama, ma chérie, may leen ma seconde rek, ma am lu ma ci sànni.
Xale bu jigéen bi démba li mu wax.
Dama bëgg ngeen xam ne ñii duñu ay pervers yu ndaw, ay pervers yu mag lañ. Ils savent comment manipuler les filles. Donc muy moom, muy papa naa 45 ans, pa bu tojatoo boobu nga xamante ne li àddunaam dafa yàq, amatul vie. Léegi moom mi ngi nii di ko may fit. Beneen yëf, boo leen mayee xale jigéen tuuti xel, parce que dañoo tiit ñoom ñëpp, ku ci nekk bu amul sa photo am na sa vidéo. Li nga xam ne depuis Sénégal nga ko tàmbali mooy mook papa naa 45 ans, pa bu tojotoo bi, il est très expérimenté, am na expérience ci li muy def, xam na fu muy jaar, il sait comment manipuler les gens. Gis ngeen keroog fii dane woon bàyyi na kaa, am na yoo xam ne dootu ci dugg, mi ngi mel ni woon du moom. Fii la koy jàngalee leçon bu ñëwee ne ko neexalal gaa yi xaalis. Yaa ngi dégg, ñëwal wax ak nit ñi, Yàlla ak yonent bi moom mënoo ko fee wax kenn. Ñun ñu ñuy dem Màkka ñaari yoon ci ñuy toog Donc wax ji mooy xale jigéen li tax ñu tiit nañu yéeg fii ku nekk wax gi nga buy bu tojul du jëriñ. Boo leen fi toogee di nëbbatu di leen yàgg noggatu tëddee leen rukk leen ba ngeen mel ni ku ñu dugal ci mixeur te seen yaram yee ciy metti seen xaas dem ci ndax ku mu ñëw sa kër du dërëmam doo ko lekk. Donc il est mieux que ngeen yéeg fii wax. Gis ngeen yéen wili pande ko lépp feeñ lépp mu jeex tàkk. Mais boo leen fi toogee benn ku mu ci ne ciit ba poñe la ba dugal la ci ruq billaay sa yaram dina mokk rumbax. Ni laa amoon lu may wax, génn leen ngeen wax.
Saaku fu ñu dem ba tudda ko rek, saaku rek fu ñu dem ba tudda ko rek am na lu fa nekk. Kii mënut a toog rek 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 ñëw si ñaata nit Sénégal ni mel, mu juddoo Sénégal, nekk yaroo Sénégal, su fi yaroowut sax mu nekk sénégalais, mu war a génn di wax ne lii ak lii moo xew. Am na lan moo fa nekk. Ba pare ma koy fu mu demee rek laaxatu si gannaaw Kaliphone rek wala dem wax ak Kaliphone rek, bugg a mankoo Kaliphone rek leen nit ñi war a xam ne kii am na lu si lu dëgga suy 1% sax am na dëgga bu fa nekk. Man li ma nekk di wax nii dama ko nekk di wax parce que ñun ñëpp jigéen leen, munuñ fee nekk ñu nekk fi di toroxal jigéen yi, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, te kii nekkul bu première fois muy def lii nii. Dañ ko war a stop. Kenn du ko fi génne naan dañ ko 72 heures ñu em si, déedéet. Kii chaque jour dañoo nekk ak moom ba moom si boppam mu wax ne mu accept ne tëdda am na, parce que tëdda bi mu war a wax ñu ko ko laaj na wut ko wax. Xam na ne nit ñi dañoo screen record live yi te loolu dafa nekk preuve, parce que lu moom fi mu nekk nii fu nekk ñu mu he is wanted everywhere. So loolu yëpp mu ngi ko ragal, mu nanguwut a wax tëdda bi ba tey, nanguwut a accept ne moom tëdda na xale bi jigéen. Foofu na ko accept, na accept loolu. Su nekkee góor la te moom mu ne góor la, na accept rek. Su ko accepté rek nit ñi nañ xam fa la ñoo taxawee, parce que ñëpp dinañ mun a am fuñ sukkandikoo. Xale bu jigéen bi soo gisee mu ragal am na lan moo tax lu nekk si gannaaw, loolu la nit ñi xamut. Nit ñi ñoo war a dem ak moom nanka mu mun a xalaat mbokkaam yi xalaatal ko mu mun a ñëw wax ak Rimus. Fi mu nekk ni kii dafa ragal, am na fuñ ko piégé, muy moom muy Kaliphone, am na fuñ ko piégé foo xamante ne xale bu jigéen foofu la taxawee. Loolu kese la. Waaye su doon ne kii bàyyi nañ ko ak sagoom, kii dina doon ñëw wax li si nekk yëpp, parce que ba kii tey li ñoo wax waxut lu leer ba tey nii nii nii.
Ok Ebe, am na solo, am na solo. Ok Ebe, am na solo. Balaa mama Absa di ñëw, ndax dafa mel ne dafa jàpp, dafa am ci lu mu nekk.
Ebe Joole soxlaa na ma man Ebe Joole
ma am lu ma leen fàttali. Voilà, ma am lu ma leen fàttali tuuti, ngeen bàyyi ci seen xel. Xam ngeen mooy lan? Mooy dio Kaliphone Sall ak Makoy danger bu métti la pour ñenn ñi. Xam ngeen lan moo tax? Kaliphone Sall dina cueillir beaucoup d'informations ci Makoy, ci ay informations yu mu am ci ay nit, mu nekk récompense bi ko Makoy war a jox. Après Kali jël loolu def ko arme de guerre jàkkaarloo ak ñooñu. Def leen tànk de. Te Makoy su ko ko beñalee, Kaliphone Sall dëpp carte gi, ndax xeex na ak moom ba pare, jaar nañ fu métti, dëpp carte gi, woo xale bu jigéen bi ne ko porter plainte, dama doon jàppale Makoy nii. Kali laa leen di wax. Kon récompense su Kaliphone Sall dana nekk xaalis ba pare, dina nekk ay information yu muy jëlee ci Makoy, te Makoy dafa koy jox par force pour jéem a yokku temps bi pour plainte bañ a am. Mama Absa, pour bañ la retenir lu yàgg, ñu jox la kàddu gi.
Ndeysaan, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ñi nekk ci live bi yëpp. Maanaam boo la amee góor Yàlla goo xamante ne fu rongo ñu jigéen waddee, des fois bu waxee ñu ne Mamar Ndiaye dafa metti, wala Mamar Ndiaye maanaam waxam dafa, mais li muy wax dëgg la. Gis nga dëgg dafa saf de. Maanaam ki lay raay raayal kooku bëggu la. Ngeen am plateau bu mel ni Remus. Man de maa ngi damay voyager, mais bu jéemoo yëngatoo ndax teral gi ñu teral Remus fii mu génn di def naka sa dul noonu, ñu def nañu defoon rek, dinañu dajji paquet bu ñu mënta dajji rek indi teg. Parce que gis nga lii Mamar wax nii, ñiy wax ki Kaliphone yi ñépp xam ñu Kaliphone. Kaliphone bi muy doog a door ci Facebook bi la woon, ci Facebook bi la woon. Te ku mu xës ba singali, tànk yàqu la yaxet du la bàyyi, tànk yàqu la yaxet du la bàyyi. Kaliphone mii ngeen di gis nii, maanaam rancunier la. Gis nga bu xëccee tey say-saay bi nga xam ne moo def jëf ji te tuddee boppam Mohamed, daa am fu mu jaar ak moom. Quatre appuis la koy yóbbu. Quatre appuis yooyu nag ci la yëkkatee maanaam Gambien bala démb bëgg ko dugal ci wax ji. Il faut que ngeen xam maanaam li fii Mamar Ndiaye di waxee li Kaliphone capable. Kaliphone yorul xolu jullit. Ndegam moo fi mën a génn wax ba jooy ne moom mi ngi jéggalu. Kaliphone moo dellu si waat Ne woon lii yëpp dootu ko defaat. Barki démb la ñu jàpp Kaliphone, ay ci nag ay plateau lañ ko ñuus. Man yaakaaroon naa kii dootul génnati bay wax ci loo xamante ne diggante problème mu jàmbur la. Ba mu fa jógee Kaliphone, lu Sénégal lu mu fa amoon du problème ak jigéen. Kaliphone fii am na fii journal Mama Ndiaye, lu tax Kaliphone léegi dematul ci stade yi? La mu dom la fu dom kii.
Mënatul ndax amatul liberté. Kaso à ciel ouvert la nekk.
Merci.
Kaso à ciel ouvert la nekk, lu métti lay dund, restriction la am.
Fii France caaxaan nañu loolu. Te gis nga buñ ko toppoon tey, lii muy def day dakk léegi, day dakk léegi. Man looloo ma ci gën a yéem, parce que mënuñu laa tëj ci lenn, yow ngay doole koo xam ne day sàkku jigéen. Li buñ ci doxoon ay jéego rek léegi Kaliphone ndungu siin la jëm, ndungu siin la jëm. Fii du Sénégal. Le problème, c'est que Kaliphone day jël def lu bon ba ñëpp xam ne lu bon la def. Ay jigéen yéen Remous a ngi nii di live, des fois mu laay ba nga xamante ne kii sonn na, ñi fi nekk ñoo ko ñooy ku ci nekk jël sa wàll. Mais yéen jigéen, nan ngeen di demee ci foo xamante ne góor jigéen bi fii lañ ko jàpp téegal ndayam ba mu ne waale daa toog na way yaay yooyu sonn naa, génn ci ba set wecc. Mais góor jigéen boobu tey moom la ñu jiital tey, ñoom ñi ñetti ñettee démb. Te li ma ci gën a yéem, ñiy woowee seen bopp jullit lañu, ay jigéen lépp di ngeen baabu simer doon wax femme yàq femme, yéen a fa daje démb. Te yéen a gën a ca ñama ko sañ a wax, yéen a gën a yées, parce que yéen nan la ñuy toroxale seen mbokku jigéen? Ngeen ne yéen ay jigéen ngeen, ngeen di dem ci laay boo xam ne dañu mel ni comme ni Mama Ndiaye wax, ay pepp lañ leen di sànni. Kuñ ci jox 10 000 francs wala maanaam ñu jox la 30 000, bu ëllëgee ñu xas la ba nga ràpp. Kaliphone Sall ni muy dundee ñëpp gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Mais bu nekkee jigéen ngeen te yéen ngeen ne ndaya leen jur, seeni maam ki jur seen baay di jigéen, wax dëgg Yàlla doo leen gis Remous Tall live am bi maanaam ñu sonn ci lool. Wax dafa metti de. Benn géwél la doon wax, bala ngaa xam ne wax daa metti nga xool taatu xaj buy mbaw na muy def. Le problème, c'est que ngeen nekk ay jigéen. Tey suñu dëkk la ñu amoon ay jigéen ñu taal seen bopp ndax bañ góor gu leen fawee. Ñu wax leen ay jigéen ñu ne maam Soxna Jaaratu Laay, ñu wax leen maam Fawade Wele, nga dem ëttu maam Baye Niass kazalika. Léegi man damay rus sax, damay rus sax ci ñenn ñi fi ma leen di seen, damay rus. Waa ah, damay rus ci ñi may seen ñoo xamante ne bu Remous taalee léegi ñi ngi fi de, mais bu Kaliphone taalee ñooy nekk premier rang. Gàcce mënut a weesu loolu. Boo leen mën a dugg saaga ndayam, defoo leen fa dara, amul lu mu leen di yokk, amul lu mu leen di wàññi, lu dul dellu ginnaaw comme taat. Tey dem nañu ba ñàgg yi sax bu ñu moytuwul dañuy ëpp demin, parce que ñoom bu ñu xeexee xeexee xeex ci seen biir ba xam ne xeex rek des na, bu nekkee yàqutey bëgg a am, ñu ànd ñoom ñëpp tegal nday ko koy def. Yéen nag ngeen nekk fi bu ñuy yàq seen moroomu jigéen, donte ku ci nekk na la sa ëy bu bopp doy. Ku xalaat ne dee du am, lu la neex defal. Maman Ndiaye, sànq li tax ma jooy mooy dama fi am ay njaboot ñu yàgg ànd ak seeni xarit, musuma gis lu mel nii arrivé leen. Ñooy ànd dem vacances, bu nekkee ne tey bu nekkee dem école, ñooy ànd amandoo seen bac, ñooy amandoo seen bac plus deux, ñooy jëndandoo oto, te musuma gis ñu werante, musuma gis ñu ñàkk ñu xawante sutura. Ah, àndandoo bi nekk benn. Te ñun fii lañu waroon a gën a sonnee, Maman Ndiaye, fii nga xamante ne doo fi dégg jàkka ju noddu, doo fi gis kenn. Te Maman Ndiaye, lépp looy def da nga ciy góorgóorlu. Ñun ñu ànd comme li ngay wax, sénégalais gën a raciste. Nañu bàyyi naan dañ ñoo dafa am ñu raciste. Ñun ñoo yées ñëpp, ñun ñoo yées ñëpp. Tey bu nekkoon Yàlla tey muri na mbalaanum kiiraay mi, am na ñoo xam ne dañ naan bërxën ñëpp daw. Parce que gis nga bu ñu nax suñu bopp de, loo xam sa bopp Yàlla gën laa xam boppam. Parce que wax jooy wax, malaakaa ngi bind càmmiñ, malaakaa ngi bind ndijoor. Nga ëmb 9 weer. Maman Ndiaye, est-ce que xam nga ni bu la doom géexee gën a metti mat? Doom boo ko nàmpalee ba mu géex la moo gën a metti mat.
Dëgg la.
Bu nekkee damay fen, ñi fi yaay ñëpp nañu ubbi seen micro.
Sa ween bi day neewi, sa ween bi day neewi, doo ci mën dara, doo ko mën a nàmpalee sax.
Non, nekkul neew yi, mais Mamar Ndiaye dafa metti. Ma ne moo gën a, man de dal na ma, mais moo gën a metti mat. Imagine toi que ça, Yàlla tey lu baax ci ñun la ko jaarale. Tey suñu dëkk di dëkk boo xam ne dëkk ku wut lu baax fa ngay xool. Ñu dem ba genn wàll gi ñëpp dañ ñoo jëppi. Parce que lan? Parce que tey da ngay toog fii Remous Tall live fam nga nekk fi toute la journée. Bu guddee nga fanaan ci live boo xamante ne yow la nga doon wax ne wallahi rafetul, da ngay dem fee di appuyer. Waaye ñi fi yéeg maye gaynde, xoolal seen jaar-jaar. Bu ñu dëggalul woon, est-ce que fii ñu toll dinañ fa toll? Lan la déggul moog jëkkëram Malick Naar? Lan lañ ko fi waxul? Amina Poté La ko fi lañ ñu ko fi waxul. Barki Seydina Mouhamed Remus, bis buñ ko tuddee, man de ak fu ma mën a nekk, ma jaay sama añ, jaay sama reer, saaga bu dul saaga junne, dinaa ko téegal seen nday, muy Kaliphone Sall ak keneen ko mu mën a àndal. Parce que ñii dafa jot nag, dafa jot ñu àndaloo nekk benn say, parce que woowu ñu ci lu baax, woowu ñu ci lu baax tey nii suba. Mamar Ndiaye mii, bi mu demee ba xam ne Kaliphone néew na doole, jikkoy jullit la yore, daa jël valise am nekk ci mbedd yi dox di filmer boppam ne maa ngi nii maintenant, stop. Nii la jullit di doxalee, nii la jullit di dox, te bu ko waree wax dëgg da koy wax dëgg. Mais xoolal doome xaram ji bu taalee laay fam, ay góor Yàlla ñoo fay yéeg di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne Mamar Ndiaye fii, barki Seydina Mohamed, damay xëy di liggéey, su ma rombee nit bu ma nee dama madame, bu ma gëstoo mun ma s'il vous plaît, j'ai besoin de 2 euros. Mamar Ndiaye, su ma xalaatee juddoowuma fi, su ma xalaatee ne ja français sax bi ma fi dugg mokkaluma ko, alxuraan ak arab laa jàng. Mamar Ndiaye, su ma xalaatee tey ma am fii doom, Yàlla suturaal ma, sutura Yàlla rek, Yàlla rek ma dimbali. Mamar Ndiaye, ma mën a lekk, tëdd, xëy sol sama dàll, xëy di liggéeyi. Ki fi juddoo ndeyam tubaab, baayam tubaab, mu toog ci gaar bi naan la madame, s'il vous plaît, may ma 2 euros. Mamar Ndiaye, bu doon 40 euros dama ko koy jox, bu doon 40 euros dama ko koy jox. Mais man musuma gis lu mel nii. Te xoolal ñooñu tey munoon nañ ñoo joxoñ. Imagine-toi, da ngay nekk ci dëkk tubaab bi, nekk clochard ci biti, yow gan bi, yow Yàlla teral la fi. Bu doon suñu dëkk ñu joxoñ ñu bu yàgg. Ñun amul ku ñu gën a raciste, amul ku ñu gën a bon. Su ko Mamar Ndiaye dee wax ngeen naan way ay waxam daa ëpp, mais li muy wax yëpp dëgg la. Kenn gënuñoo bon, parce que ñooy ànd léegi tàcc nit ki, suba ñooy taxaw wax ko lu mel ne melengaan, ñooy ñëw ni la yaa baax tey, bu ëllëgee ñu ne la yaa bon, tey ñoo lay wax yaa gën ñëpp, bu subaa ñu ne la caga bi. Ragal leen Yàlla. Waaye boo leen demee yéen jigéen ñi ba xamatoo leen fee leen di teg seen tànk, ngeen dellu fa ngeen jóge woon. Benn jigéen bonul, benn jigéen bonul. Xanaa nga bëgg a bon bon lu sa bopp rek. Te bu ñu fàtte nag ëllëg, bu ñu yaakaar ne dañuy dund, bu ñu deewee Yàlla du ñu laaj de. Gis nga lu la Yàlla jox, muy doom, muy mala ak lu munti doon, balaa ngay jéggi siraat di nga layu. Gis nga Kaliphone Sall, boo leen yëgee ci live am li mu leen di yombalal, Pam Mbaye doomeram bi di leen nax naan leen ba ma demee Màkka dafa taw. Gis ngeen démb mu naan sama parfum yi doome xaram yi, kee moom problème vie la am, kee problème mu jaay ay parfum lay la am. Ngeen fees fa dell, mu leen di xay di leen sànni 10 000 wala mu leen di sànni 20 000, ba pare naan leen kaña yi faalewu ma leen. Man Mamar Ndiaye, des fois damay xool yenn live yi, damay préféré fay sama téléphone bi toute la journée, parce que boo nekkee jullit nga, am nga deret comme li soxna si ne Jóob la sant, nga am deret du yëngatu, foo jaar sa xol di fudd. Mamar Ndiaye, li tax ma jooy, gisuma di jaay, gisuma kenn. Mamar Ndiaye, imagine-toi que li daloon soxna si dal sama kaw, fan laa koy jooyee? Te dund gu jeexagul nag, lu nekk xaj na ci. Dund gu jeexagul, lu nekk xaj na ci. Bu ne sama doom nekkul ci prison, ki nekk ci prison bi nga koy yéene. Bu ne sama doom taxawaalul, kii taxawaalu nga ko koy yéene. Bul ne man tey maa ngi lekk ba sama biir, ki lekkul tey nga ne sama yoon newu ci. Ñun sénégalais, lii moo ñu nekk en retard, lii moo tax ñu dellu ginnaaw comme taat. Mamar Ndiaye, da nga ñëw fii jënd kër sax, ñu naan la tax nga ko fi jënd, dëkkoo fi, lu mu yàgg-yàgg da ngay ñibbi. Et alors kaa nga xam ban bis nga xam da ngay ñibbi? Yow doo fi nekk, lu mu bon bon ëllëg boo di dem nga jaay ko, li nga ci am as tuut nga gàddu ko dem sa dëkk. Dañoo iñaan ba iñaana suñu ndano. Lii rek laa amoon lu may wax. Mamar Ndiaye, ni nga soutenir Rimus mi, du neexal koo tax nga toog fi, du bëgg ay bëtam lu ko neex a tax nga toog fi. Da nga nite. Man nit ki bu ci nite génnee soxlawuma ci dara. Da nga nite, da nga nite, parce que nit ki xoolal bul wane jikko ju baax rek, comme li nga doon wax sànq feeñ na. Maanaam nit génn wax rek ñu ne ko way yow la ñuy daw biir bi bër bi ay duuli neen la. Nit ki sa jikko danga ko naan dajji, ku la ci bëgg bëgg la ci, ku la ci bañ bañ la ci. Lii mooy dëgg. Waaye Remus, bis bu ñu jéemee yow li ngay wax, ñun ñëpp a waroon a njukkal. Feccal la dañoo war, taasu la dañoo war, bor la xelu dañoo war, parce que li ngay def tey am na ministre bu waroon a toog di ko def. Tey am na koo xamante ne nitu diina la waroon a toog di ko def. Am na koo xamante ne Yàlla jox na ko kàddu moo waroon di ko def. Dañ koo deful, yow muy jigéen. Waaye dama naan alhamdulilah, jigéen la ñu njëkk a rey ci mu gëm c'est Yàlla. Jigéen tey suñu borom tey ci alxuraan ñu rek ñoo fa am saar. Jigéen tey moo ñu indil maam Seexul Xaddim, moo ñu indil maam Baye Niass, moo ñu indil sama maam ji ca Tiwaawan. Jigéen tey yàgg, jigéen a taal boppam Sénégal pour bañ góor fawee ko. Kon li ngay def, ku la ci laal ñu toj cottu ndayam bay nelaw. Man ku la ci laal, ku la ci laal, mën naa mënuma donte na ma ñaari nit di seetaan, dinañ teegal ndayam bay jayaxu, parce que ay doomeeraam nañu.
Waaye dama leen di jaajëfal fi ngeen teg seen tànk, bu leen ko dindi. Na jigéen ñëpp booloo nekk benn say, lu benn nit fukk ko ko dàq. Ñii ay doome raam lañu. Te yéen ñiy dem ci Kaliphone, sa live Kaliphone Sall, ku fi yéeg fu nekk, boo fa yéege ba wàcc ñëw ci live bi rek, sa dëjjaw nday maa la ko wax. Maa ngi jéglu bu wér.
Voilà, am na solo. Merci beaucoup, mama Absa. Léegi ma def benn situation bu ndaw rek, benn situation bu ndaw ci kaawu Kaliphone Sall, pour ñi nga xamante ni ñu ngi koy calculer ak di xalaat Kaliphone, ay di ragal Kaliphone, ay Kaliphone daf may yàq, ay su ma waxee ci moom daf may yàq. Je vais vous expliquer. Kaliphone, problème am bu mujj bi, ñëpp xam nañ ne sans papier la. Benn deuxième bi, ñëpp xam nañ ne ci centre de rétention la newoon. Centre de rétention, boo ko déggee, mooy da nga fay jóge dem aéroport directement, ñu dugal la vol, wàcce Sénégal, wàcce sa dëkk d'origine. Lan moo tax Kaliphone Sall, préfet bi nga xamante ni même les CRS yi ngeen ragal te ñuy sol tenue yi di régler manifestation yi ak émeutes yi, commandant CRS yi, préfet bi moom mooy joxe ordre pour ñu tirer wala ñu bañ a tirer. Seen chef bi, CRS bi, bu taxawee, ki leen di diriger pour ñu tirer, départ ba ca préfecture ba lay jóge. Préfet boobu noonu moom moo bind ambassade bi pour ñu jox ko passeportu Kaliphone Sall pour mu mën koo dipot. Ñu jiitu, xam nga avocat yi dañoo mën bés, ñu jiitu ci ambassade bi, ambassade bi bañ, ñu teg caution, plaidel ko. Loolu moom moo bàyyi Kaliphone Sall ci dëkk bi. Beneen affaire bi ma leen di waxaat mooy instant bi Kaliphone ku mu amal problème, loolu noonu day ñëwaat. Laajatul fi ñu toll nii sauf-conduit, ndax enregistrement wam yëpp ñu ngi fa, photo signalé, empreinte digitale yëpp teg nañ ko. Moom déclaré na, wane na ne moom sénégalais la ci document mi yëpp ak doom ji mu am yëpp, Kalilou Babali Sall sénégalais. Laissez-passer boobu, sauf-conduit boobu noonu ñu ko waroon a utal, su amaatee problème, expulsion forcée lay doon, du fi toog. Kon bu leen ko ragal, amul lenn lu ngeen di ragal ci moom. Kaliphone heure bi waroon naa dégg Salim To, mais à l'aide de l'avocat, à l'aide de cette caution là, moom moo tax. Mais fi ñu toll nii ci sursis la ne. Kon amul yërëm, amul ragal, amul bàyyi, ndax doomaraam la. Bés bu ne mu wax nit ñi: dem leen ngeen porté ko plainte, dem leen ngeen porté ko plainte. Léegi nag jàkkaarloog moom, toj lëfal ndeyam, moom moo fi des, amul leneen. Wasalaam.
Sa ayca.
Mën naa jëla, mën naa jël. Mën naa jël.
Bismillah, ayca.
Oui, man mama, man moom sànq yéeg naa ba wax ak Makoy ba pare. Man si mama laa jëm. Mama, bu fekkee ke yow am nga preuve ci li nga demal nga dem porte plainte ji Makoy mi balaa yeneen victime di am. Yéen victime yi tamit ñëw fii di yéeg naan def na ma ko, def na ma ko, ànd leen ngeen dem def plainte collective balaa kii ay victime am di gën a bëri. Xam naa ne dina am victime yu dul yéeg parce que dañuy ragal Makoy, parce que dafa yor seeni vidéo di leen ko menacer. Mais il faut que ngeen jéem a ut liberté totale ci seen bopp. Mama nag moo xam naa luñ koy menacer, parce que moom kaabe bi mu njëkkee xew dana du si wax ba mag ji ci may besti la demoon ne seen yaay la ñuy bañ mu yëg ko. Puisque nag kaa bi ñëw na ci réseau yi, sa yaay démb nga changé voix wu yëpp, yaay bu nekk boo juree doomam, même bu changé voix sax xàmmee na ko. Sa photo boobu noonu ñu tëye nga naan bëggoo ñu taf photo bi ndax sa yaay, bul bañ ñu taf sa photo, ndax xam naa sa photo boobu noonu la ñuy jël di la ko menacé, ndax yow bañ nga ñu génn photo bi sa yaay di la xàmme, ndax ndeysaan dem bi la kali na la. Lan moo tax nga woo ma koy waat te nga ne daf la sàkku, danga ne ko sama yaay moo tax bëgguma photo bi génn la, fekk nga ne ko sama yaay ak ni nga ko waxee rek dafay xam ne kii yaayam mooy faiblesse am. Léegi nag sa photo boobu buñ la ko tënkee ba doo def li nga bëgg a def, puisque coow li ñëw na ci réseau bi ba pare, bàyyil ñu coow ko, bu dee une semaine day jeex, beneen kaa ñëw ñu fàtte.
Waaye libéré wul, bul bàyyi ñu lay tënk, amal liberté totale, bu nangu kaymaa yi di la wër, di la utal limite fi ngay dem ak fi ngay toog ak fi ngay wax ak loo war a wax ak loo warta wax. Man loolu rek laay conseil maman. Merci, man maa ngi jéggalu ñëpp nag.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay dégg, ay ca bismillah.
Soxna si, maa ngi leen di siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Démb ba léegi maa ngi suivre seen live bi, mais vraiment man sama xol dafa jeex ci lii.
Sëñ bi, tijji sa micro. Général.
Waaw, man maa wax salaamaaleykum.
Waaw.
Maa ngi leen di siyaare, di tàmbali ci suba ci kaw ñëpp, di ñaan yal na leen Yàlla.
Waaye kuy retiré nit ñi nii, Rimus.
Waaw, salaam, duggaat naa de, daa am ku ma wàcce xaw ma. Allo, yéen a ngi may dégg?
Waaw.
Waaw, maa ngi leen di siyaare, di rafetlu jotaay bi, di ñaan.
Xaaral, xaaral, tonton Momar, xaaral, général même tonton Momar, tonton Momar, jàppal live Kaliphone, ndax gars yi ñu ngi naan Kali mi ngi si ñun.
Voilà.
Mi ngi wax ay bal. Jàppal, jàppal Kali, ñu déglu lu muy wax.
Non, non, waxagul ay bal, day nuyoo nii. Xaaral, xaaral ma teg ko. Xaaral, xaaral ma activer Bluetooth bi.
Wala ngeen teg li may wax, mais nuyu naa leen. Ngay dégg yenn Sénégalais yi doo comprendre lan lañ bëgg. Cas bi, xale bu jigéen moo nekk si jafe-jafe, góor moo ko teg jafe-jafe. Pourtant cas bi si may.
Baal leen ma tuuti, ma activer kii bi, Bluetooth.
Ñu xamoon tur kan lañ doon wax, ñu ne Makoy la.
Mu gën leer.
Amul problème. Yow Rimous, yaa ngi ci live bi wala nekkoo ci live bi, Rimous?
Cas bi, xale bu jigéen Ba ñuy woote si live My Best, dinaan benn xale bu góor moo def naka sudul noonu xale bu jigéen en direct, ñëpp di dégg.
boo demee mi ngi nelaw.
My Best boobu joxoon nañ ko turu kan la, mais tuddul tur, te pourtant jigéen moroomum jigéen lañ ko def. Bref, xale bu jigéen bi contacté woon Sara. Sara jigéen la, mais waxu si. Man xale bu jigéen bi contacté ma, tuddal ma tur. Dooraguma live bi de, mais si guddi si la prononcé tur bi, ma ne Makoy la. Man na ba tuuma ragaluma.
Photo
Bu ma doon jëlal paar Makoy, du ma ñëw di tudd turam.
Sama compte bi.
Bon, xale bu jigéen bi ba mu ñëwee si suuf,
Ma ne bëñam yu ñett ndeyam yi moo nekk di
du ma naan Makoy def na ko li, def na ko laa, damay lijjanti numéro Makoy ne ko taabu tar naan na ñëw ci yow.
Kuy wax nii?
Kaliphone mooy wax.
Live Kaliphone la, live Kaliphone moo tax Rimous may laaj foo ne. Kaliphone moo taal, ñu lay tontu.
Bu fekkee Makoy
Ah, lan lay tontu si ñun?
Depuis ma xamanteeg moom
Déglu ko rek.
Yëngu na.
ba tey mu may wax yow 1 euro mus na jóge ci moom ñëw ci man.
Maa ngi lay laaj xanaa dañoo nelaw.
Yàlla bu ma duggee ci toilette bi di sangu, ma glissé, ma daanu dee.
Di nga glissé damm de, sa yeel yooyu dina damm.
Waaye man ci TikTok bi laa nekk. Makoy bu ma joxoon tey jii xaalis 1 euro, ma jël ko. Fii ak un an, 2 ans, ñu xulowaat, mu ñëw génne ko ci TikTok bi ne Kaliphone ay temps ba ñuy xeex ngeen gisoon mu nekk sama wet, lii laa ko fayoon. Duma ko mës a nangu ci kaw suuf. Makoy mu ngi may dégg. Ba affaire bi amee, mu ne ma: Kaliphone, xaw ma lan laa la war a fayee, kontaan naa si yow. Ma ne ko: sëñ bi, man duma ennemi doomu aadama ba di ko yéene prison. Femme bi dafa génn, mu ne danga ko viol. Man ni ma ko déggee mu wax viol amul, mais carte am na. Kon foofu ana fan laa faralee Makoy? Fan laa faralee Makoy? Carte am na, mais viol amul. Sénégalais yi sax woote démb si live bi, sénégalais yi si ëpp loolu la ñu wax, man loolu laa wax. Donc foofu ana fu ma faralee Makoy? Bu ma doon faral Makoy, dinaa taal live bi.
Ba yéen ngeen jot ci cas bi. Mais xam nga nit ñi buñ la bañee moom dañuy jéem a naan mooy rancune bu nu am si Kaliphone rek, mais je m'en fous.
Moom ak a bëgg moo boobu, buñ la bañee, yow lu ñuy bañ si yow?
Bu ñuy ñëw naan dañuy
Lu ñuy bañ si yow?
Ñoo ko mën a yëngal.
Da nga attewul dëgg, looloo ñuy énervé. Attewoo dëgg, doo suñu noon, mais del atte dëgg.
Kali lu mu naroon def, def na ko.
Mais lu tax ma koy jël ko ci suuf naan ko frère kontaan naa ci yow maanaam ko ni mu ko faralee loolu la kontaan ci moom.
Xale bu jigéen bi depuis ay weer dem na ci may bés en tant que jigéen mu ne victime la.
Amay nit ñi jàmm.
Ñu joxe turu kan la, mais jigéen yooyu nanguñu turu góor bi def victimisation bi. Kon man góor munoon naa solidaire côté góor. Xale bu jigéen bi contacté may Sara live si ne ko maa fii lu ma lay digal mooy demal porter plainte. Man xale bu jigéen bi TikTok rek la ma bind message ne Kali Makoy moo ma def naka sudul noonu, il est temps ma wax. Xam nga mënoon naa toog xaar ba mu andi ay preuve am ak yooyu, mais si guddi si ba ma taalee live nekkoon ci leneen la mentionné turu Makoy. Ma ne leen am na xale bu jigéen bu ma contacté, nee na Makoy moo ko def naka sudul noonu. Suba la ma jox preuve yi lay andi, dinaa ko xaar suba. Mënoon naa bàyyi ba mu andi preuve, mais directement dama ñëw tudd turu Makoy parce que j'ai pas peur. Bu doon xaalis laay wër, damay lijjanti numéro Makoy ne ko kaabu danse ñëw na ci yow. Mu ne ma Kali lii nañ ko sàng sutura, comme booba léegi kenn wax te yow boo si waxee àdduna yëpp jot si. Ma lijjanti xaalis, mais lijjantiwuma loolu. Deeta waay ñuy wax ñiy analyse yëpp, ma def sama analyse. Makoy si boppam dëggal ñëw na, fanaan na fa. Balaa Makoy di dëggal boppam fanaan na fa, ci live laa leen ne dem am na, fanaan am na. Yéen ñëpp ngeen dégg. Ñu ëlbatiku, Makoy dugg si live dëggal ne dem na fa. Donc kay kon cas bi kalaate na, mais viol moo amul. Xale bu jigéen bi démb maa ngoom ba ñuy wax téléphone confirmé na ne ma dafa damaa mer rek. Ma ne ko viol amul, mu ne ma non, damaa mer li ma def, maa moo ne ay problème ainsi de suite. Mais man loolu laa doon wax depuis au début, viol amul. Xale bu jigéen bi maa confirmé ne viol amul, wax na ma ko, mu ngi may dégg. Ma ne ko ñëwal si live bi. Bu ma neexoon xale bu jigéen bi du ñëw si live bi parce que moom bëggutoon ñëw live, mais man maa def le tout ba sénégalais yi déglu lan moo xew. Ma koy ñëw.